Aouzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen balu aq, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu mboolem jullit yépp, di leen ndokkeel ci weeru tedd bi nga xam ne ci la ñuy dugg ba génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Weer yu feeñ tey ji ñu nekk fii ci Touba, ci biir jumaay Touba, àndoon nag ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan ci télévision Lamp Fall Télévision ak Xidma TV ak mboolem organes yi nga xam ne ñi ngi jokkoo ak ñoom. Ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaara. Jataay bii nag, su ngeen ko gisee, ngeen xam ne jataay bu am solo la, boo xam ne ci jataayu mottali liggéey bu am solo bi nga xam ne ñi ngi ko doon def ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtaar, di doon ko def ci ndigalul mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk fii ci yoonu murit, waaye mu doon njariñ lu ëmbal jullit yépp, di jëm ci lu leen di leeral seen diine ak lu leen di dimbale ci luy yéwénal seen àddina ak seen alaxira. Waaye mu doonoon weer woo xam ne tamit dañ ci doon jariñ mbokki jullit yi ci loo xam ne da leen di jariñ ci seen wàllu ndimbal, moo xam seen wàllu gën a yéwénal seen jaamu Yàlla. Kon weer wuñ dund la ci ñetti fànn yu am solo yépp nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko. Bu ñu toogee nag ak kilifa yi nga xam ne ñoo doon coordonné liggéey bi ngir nekk ci jeexital bi, incha allahu rabbi danañ leen nuyoole ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi. Bu ñu leen waxee ñi nga xam ne ñoom la ñu war a àndal ci ñi jël kàddu, kii ci suñu ndeyjoor di Sëriñ Abdul Xaadir Ñang, di jiite commission sociale. Commission sociale bu daayira Muxaddamatul Xidma def liggéey bu am solo ci weer wi. Dana ci ñëw, dana ko gën a leeral. Waaye mbokki jullit yi nga xam ne ñoo doon topp média bi, moo xam Lamp Fall Télévision wala Xidma TV, dund nañ ko ak ñoom. Xanaa dañuy nekk ci mottali bi rek. Kon Sëriñ Abdou Khadir Ñang danañ ko jox kàddu mu ñëw ci wàllu woowu bu baax a baax a baax. Gannaaw bu ñu noppee, Sëriñ Abdoulaye Diop mi nga xam ne adjoint la ci secrétaire général di Sëriñ Abdoul Ahad Moutalib, ba noppi doon bokkoon ci ñi nga xam ne ay coordonnateur lañ ci biir weer wi, dana ñëw résumé globalement ci wàllu activité yi nga xam ne daayira bi doon na ko def ci biir koor gi, concerne mboolem commission yi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir koor gi yëpp. Incha allah dana ñëw gën a leeral ci fànn yëpp. Waaye nag ñi ngi toog ak suñu kilifa yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, di Sëriñ Abdoul Ahad Bousso mu Sëriñ Abdoul Moutalib, nga xam ne moom mooy secrétaire général bu daayira Muxaddamatul Xidma, Sëriñ Abdoul Ahad Bousso Mokhtar di adjoint bu Sëriñ Abdoul Ahad Moutalib, Sëriñ Abdoul Ahad Maam Asta bokk ci commission sociale, moom it àndoon ko ak Sëriñ Abdoul Khadir Ñang. Ñi ngi ak Sëriñ Mokhtar Kan mi nga xam ne mboolem communication bi moom mooy président commission communication, ànd ak Sëriñ Abdou Khadir Bousso mi nga xam ne it moom moo jiite site internet bi ak liggéeyu presse bi, moo ko doon coordonné. Waaye Sëriñ Mor Penda moom it mi ngi fi, bokk ci Hizbut Tarqiyyah Darou Khoudoss, waaye di partenaire u daayira bi, bokk ci daayira bi daanaka sax laa mën a wax. Kon su ko defee, bokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, ñu ngi fii ci jumaay Touba, ci biir jumaa ji. Kon dañuy njëkkante ak waxtu wi rek, jox Sëriñ Abdul Xaadir Ñang mu nuyoo. Su ko defee ñu jox Sëriñ Abdoulahi Diop mu nuyoo, su ko defee ñu tàbbi ci waxtaan wi. Waaye sax Sëriñ Abdul Xaadir Ñang mën na nuyoo rek mubaasaratan tàbbi ci li mu war a wax, su ko defee ngir ñu gën a mën a gagner temps. Sëriñ Abdul Xaadir, bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw ba ñu santaate Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafa, santaat sunu borom bu baax a baax bi ñu mayee kattan ak ndimbal akuk tal ba ñu teewee weeru koor wi ba defee ko ni ñu jàppe ne noonu lañ ko war a defee. Di ñaan sunu borom yi nga xam ne mooy aji nangu ñi, mu nangul ñu ko te defal ñu ko addee Sëriñ Tuubaa. Ñuy sant mbokk yëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ci barke bis bi ñu toog fii ñu teewaat ko at yu baree baree bari, te sunu borom dolli xéewal yi, dolli ñu ak wér aku kàttan, defal ko mboolem jullit yëpp, moo xam fu ñu waaye mën na nekk ci àdduna bi dañuy diglu te ñu toog fii ci jumaay Tuubaa di ko fi waxee. Di ndokkeel ñëpp it nag ci bisub bii ñu jublu si, muy bisub suba bi, tey baal ñëpp ak tey baalu ñëpp ak ci turu daairatu Muxaddamatul Xidma, ci kilifteefu Sëriñ Afiya Buso ak ci njaatigeel kilifa yi toog. Ginnaaw loolu, Ñu toog fii ngir jottali ay kàddu cant yoo xam ni dañ koy jëlee ci sunu kilifa muy Sëriñ Afiya ak ci mbooleem membre daayiratu Muxaddamatul Xidma, ngir jottali ko mbokki jullit yi nga xam ne ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñook ñoom ñoo àndoon liggéey bu am solo bii nga xam ne ñi ngi ko doon def bi weeru koor wi teroo ba léegi, muy waxtaan yi nga xam ne doon nañ ko def fii ci jumaa ji ak ndog yi nga xam ne doon nañ ko fi def, te lépp ñu doon ko def ngir jëmmi Yàlla ak jëmmi Serigne Touba, ak dundalee ko weeru koor wi, ak sàmmoo ko weer wi, ak tamit dundal ci xam-xam ngir ni ko Serigne Touba fonke woon ak ni mu ko joxe woon ab cër, ak tamit fas yéene tamit, ndax daayira Muxaddamatul Xidma ku ne xam ne ne day daayira boo xam ni ci xam ak xamle ci la teg ay tànkam, nekk ci barab boo xamante ni loola la laaj. Moo tax bokk na ci ñun suñuy jéego xam ak xamle ci sunu kem kattan, ba tax na bu weeru koor dikkee loolu moom la ñuy jiital. Bu ñu noppee li ci des ñu fas yéene ànd ak mbokki jullit yëpp ci li ñu man ngir Yàlla dundal ci weeru koor wi ci ay bernde, def ko ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba. Bi loolu amee nag, ni ñu ko baaxoo def at mu ne, bu ñu demee ba àgg ci weeru nisfu saabaan wi, danañu wootem ndaje ngir waajal weeru koor wi. Bi ñu ko defee tamit, Yàlla defal ñu ci sutura ni mu ko ñu ko daan defale, mbokk yëpp teew ci ak ñi ñu ko daan àndal naka jekk, ñu toog waxtaane naka la ñu ko war a defee ba ñu juboo ci, ñu ànd dem ci ki nga xam ne moo fi nekk Seexul Xadim, te lum ci wax ak lum ci def boppam la ko defal, te moom rek la ñu ciy diglu. Su ne bisimilah ñu ne bisimilah, su ne deetit ñu teg ci suuf, ndax ay taalibe lañu te ci ndigal rek la ñuy dox. Bi nga xam ne Yàlla def na ndaje moomu am na, bi ñu demee ci bis bu séntu bu njëkk ba, dem nañu fa ànd siyaare ji ko, gaaralaat ko liggéey bi, leeral ko ko, mu joxe waat ci ndigal, wax nañu nañ ko fonk te yaatal ko ni ñu ko baaxoo def at mu ne. Ñaanal ñu ci tamit, wax dëgg Yàlla yemut foofu, mu yëkkati lu am solo ci loo xamante ni yéem nañu lool, dugal ko ci ngir jàppee ko ci. Bokk na ci li ñu ñemeloo, ndax bu fekkee ne da ngay liggéey, sa kilifa nekk ci sa ginnaaw, yëkkati dara teg ci sa loxo na la lii maa ko ci jàppee, kon nu la neex mën ngaa doxe, ndax da ngay xam ne lépp dana baax. Te wax dëgg Yàlla noonu la demee. Am nañ ci kawe njort lool ci mbaax gi ak ni ko sunu boroom dogalee, ndax ku ne xam ne jamono na ñi ngi naan naqari na, waaye fii ci jumaay Tuubaa ci Muxaddamatul Xidma moom mënuñoo xam naqari jamono ngir seen façon doxin. Loolu nag déggin la laaj, ndax ni ñu ko waxee léegi ci ginnaaw, ñun sunu doxin wenn doxin rek la, ànd ngir jëmmi Yàlla ak jëmmi Serigne Touba, lu ñu am boole ko ngir jëmmi Yàlla jëmmi Serigne Touba. Képp ku am xemem teefub tamit def ngir Yàlla jëmmi Serigne Touba, boo dikkee loo ñu jox ñu defal la ci. Waaye gis nañ ne loola mooy yoon wa, ndax kuy tàmbali te am looy séntu muy toll ci millions yu baree bari, te bi ngay tàmbali yoroo lu may 2 millions wala 3, dem bay dem ci ay fanweer ak lu topp, war ngaa xam ne la nga nekk dëgg la. Te li ñu ci ñemeloo mooy li ma wax léegi rek, ndax bi ñu demee ci kilifa googu mu wax ñu kàddu yooyu, ñaanal ñu ci, jox ñu lim ñu jox ñu ñëwit, wax dëgg Yàlla ak cant lañ ci gis ak yokk lañ ci gis. Ñu ngi koy ñaanal sunu boroom guddal aw fanam, dolli ko ak wér, dolli ko kattan. Bu ñu ko waxee nag danañ wàcc tuuti, ndax am na bennet bennet yoo xam ne ci kilifa yi tamit noonu lañ koy àndee ak ñun depuis ñu tàmbali liggéey bi. Mën nañ cee jàpp Cheikh Mamadou Amine moom Serigne Fallou, yàlla na ko Yàlla dolli ay leer, ak Serigne Mountakha moom Cheikh Mamadou Bachir, ndax bis boobu dem nañ fa. Ca ba ñu àggee dafa fekk mu war dem njaareem, waaye bi ñu ko waxee ne ko waa Muxaddamatul Xidma ñi ngi fi, dana mën a du dem te gisu leen. Recevoir ñu, toog ak ñun waxtaan, wax ci wax ju daw yaram joo xam ni jar na laxasaat ndigg yi, jar na yokkaat tamit Pastef yi, yëkkati haddiyee nañu lii moo ko def ci liggéey bi. Ak ku mel ne Cheikh Mamadou Bassir moom Serigne Abdoul Khadir, ñu ngi koy sant moom it, at mu ne nii lañ koy àndee ak moom. Ak ku mel ne Serigne Abdou Samad moom Serigne Soy bi nga xam ne ba ñu tàmbali ba léegi ñun ak moom la woon, ak Serigne Cheikh Awa Balla ak bokkam ñu mel ne Serigne Cheikh Oumy ak Serigne Ahmadou Rafa, ndax ñooñu dañuy wax na kat ku du sant nit ñi doo sant Yàlla. Te nit it bu fekkee da nga daan ànd ak moom ci tàmbali def ko ba muy fukkeelu at ak benn jëm fukki at ak ñaar, kon war nga foo yëkkatee sa kàddu nga birndeel ñiy dégg ñu xam ne ñooñu am nañ solo lool ci liggéey bii ñuy def. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal ci seen barke maam mu sàmm leen te dolli leen. Ci biir loolu it ñuy sant mboolem koo xamante ni ànd nga ak Muxaddamatul Xidma ci liggéey bii, ndax day liggéey bu diis lool te yàgg, ndax weer yàgg na, waaye di liggéey boo xam ni dafa metti lool te bari lu mu laaj.
Su ma ko sañoon, su may sant cant yi, dama ci jiital ñi nga xam ne ñooy membre yi xidma, membre yi waa Muxaddamatul Xidma yi, ndax ñoo xamante ni 8 waxtu ci suba la ñuy ñëw fii, bala ñu fiy jógee dañoo naafila ba noppi. Léeg-léeg ñu dem ba 10 waxtu wala 12 waxtu ñu nekk ko fi te dara bàyyiwu leen fi, du tax ñu toog, liggéey rek la ñuy def. Ña war a nekk ci waañ wa ña nga fa, ñay segg ka fay segg, ñay tàngal meew ña nga ca, ñay defar ñu jël ña nga ca, ñay bale ña nga ca, ñay fubeere ña nga ca, ñay lay tàpp yi ña nga ca. Ku nekk daal fañ la féetale ci liggéey bi foofa ngay nekk. Kon ñooñu mënee su leen a ñàkk sant. Ci biir sant googu it may deltu ginnaaw tuuti di jéggulu, ndax dañoo fàtte suñu kilifa goo xam ne tamit Yàlla nañ ko suñu borom defal ak wér, ndax moom it dafa doon koo xamante ni dañoo wax baat boo xam ne dañu baat bu ñuy wax ci média, waaye niñ ko mën a jàppee moom sunu maam la, sunu waajur la, sunu sëriñ la. Waaye jàpp nañ ne ni mu jàppee xidma moom gisewuñ ko ko jàppee noonu, mooy Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Massamba. Ndax ba muy man buñ daan ubbi bis bi moo ko daan def, tëj te lii bokk na ci ñu ko daan def. Waaye nag at moog li moog àdduna ànd, Yàlla mi ko teg loola muy ak wéradi rek rek la, Yàlla na ko sunu borom yëkkati ci barkeb Sëriñ Touba ba mu dellusiwaat ànd ak ñun ci liggéey bii. Te taxut mu bàyyi, ndax ak njabootam keroog bi ñuy def bis bi yabal na Sëñ Ahmadou mi di taawam ak waa këram ñu ànd ñëw. Tey jii tamit bi ñuy def tëjtali ñoom it noonu la ñuy def, àndaat nañ ak moom ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi. Kon it moom it ñu ngi koy sant te di ko ñaanal ak wér ci barkeb Sëñ Touba. Ginnaaw boobu it ñu sant waa daayira Muxaddamatul Xidma ni ma ko waxee, ndax faaw ñu insiste ñoom taxaw ci, ndax nit it daayira bi li ci ëpp ay ndaw lanu ñoo xamante ni war nañoo am yeneen yitte, war yeneen i xalaat wala yeneen i bëgg-bëgg yu ñu waroon a mën a am, war caa mën a nekk, waaye defuñu ko, dañoo bàyyi seen lépp jox ko Serigne Touba. Démb rek maa ngi koy wax ak nit, ma ne ko ñun daal kuy laaj xidma daal mooy ñan? Mooy mbooloo xale yoo xam ne dañoo tàmbale ci Serigne Touba yem ci Serigne Touba di ko liggéeyal. Lu dul Serigne Touba doo leen ca fekk, doo leen ca gis. Bari na jotaay yoo xam boo fa demee doo fekk ku bokk ci Muxaddamatul Xidma, wala boo ko fa fekkee mu mel mu nekk fa coobaram la fa nekkee, waaye ñëwu fi ci turu Muxaddamatul Xidma. Sant nañ leen sant bu baax a baax a baax, gërëm nañ leen tamit, ñu ngi leen bàyyee ki ñu liggéeyal mu jëmi Serigne Touba mu fayal leen boppam. Te li ñu def ci weeru koor wi Yàlla bu ci dara neen, Yàlla nañu ko Serigne Touba téyel, laqal ñu ko foo xam ne yàq àggu fa. Bu loolu jàllee ñuy sant sunu mbokk presse yi, ndax mbir kat bu àggee fenn fi ba ñëpp xam ko am nañ ci solo. Te wax dëgg Yàlla jàpp nañ ci jàpp goo xam ni am na solo lool, rawatina ñu mel ne waa jant bi muy rajo Serigne Cheikh Aliou bi, moom mën naa ko ci tudd ak ñeneen ak ñu dul ñoom, ñu mel ne Lamp Fall ak ñeneen ñoo xam ni waxtu wu ne direct lañ koy def, ànd ak ñun liggéey weer wépp lañ koy def. Kon ñooñu yore nañ leen ak cant. Ak ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy ñun, ñun ñooy ñoom, ba nga xam ne boo doon joxee dara boo gisut ñun ñi kenn, boo ci gisee kenn koo ko ci jox mel na jox nga ñu ko, muy suñu mbokki opérateur économique yi nekk ci dëkk bi, muy commerçant yi. Mbooloo nag booy tudd, booy sant man ngaa boole ñëpp sant, waaye ci biir mbooloo mi du ñàkk ñu ci mën a jukki ne ñii ak ñii, ndax foo gis da nga ci gis ñoo xam ne ñu ëpp farlu, xëy na du ëpp farlu, waaye xëy na mbir mu nekk daa am nu muy doxee. Ndax xëy na man am na rakk wala mag yoo xam ne ñoo bokk ci Muxaddamatul Xidma, waaye xëy na man yëg-yëg bi may am ba mën a bàyyi sama lépp ñëw jox ko xidma, moom am na yeneen occupation yoo xam ne moo tax mënul loolu, waaye ëpp ma ko ci yéene. Ñooñe mu mel ne bu ñu tuddee Serigne Moussa Mbaye, ku ci sonn la, ku ci jàmbaare la, Serigne Bara Diop, Serigne Moustapha Gadiaga ak ñeneen ñu mel ne ñoom, nga xam ne ak Serigne Bara Lo dañ ci sonn lool waxtu wu ne. Waxtu wu ñu defee suñu ndaje moomu, bu ñu tàggoo ñoom jug nañu ba weer wi dee, waxtu wu ne ñi ngi dem ak dikk di laaj fu mu toll. Léeg-léeg sax am na loo xam ne ñoom lañ sañ ñoom di ko def, ñun sañuñu ko, ndax dañuy àgg ci ñoom dem ci seen moroom koo xam ne ñoo bokk liggéey, ñu mel ne koo xam dañ koy gaaral liggéey bi, waaye du ñu yem ci gaaral gi, dañ mel dañ koy yéene bu yool ba dañuy àgg ci sax na ko andi lii ma yóbbul la ci. Loola ñu ngi leen ci sant baax te di leen ci gërëm, te xam ne mbooleem lu ñu leen mos a joxit, ku leen mos a jox bu dem dërëm la sax agsi na ba ci biir liggéey bi, defal nañ leen ko ci. Ci biir loolu it ñu sant tamit mbokki waa bitim réew yi, ak ndax ñoom it am na ci taxawaay bu am solo. Sëriñ Assane Diop xam naa léegi la dem, waaye bu fi nekkoon moom dana mën a wax ci seen kàddu, ndax taxawaay bu am solo def na ko ci bitim réew ci digganteem ak waa Muxaddamatul Xidma, ndax mook sëñ Abdou Lahad Bousso mi barki démb lay doog a ñëw, lu ñu xam ci xidma mën nañ leen ko sant. Dem nañ fa, leeral nañ seenu liggéey, ñoom it li ñu leen leeral dégg nañ ko te xam nañ ne lépp ci Sëriñ Tuubaa rek la jëm, nangu nañ loola ba tax na lañ war a def def nañ ko. Ñu ngi leen di yëgal na mboolem lu ñu yónnee woon it agsi na, ñu ngi leen ci sant, leen di gërëm te di leen bàyyi ak borom Tuubaa mu sant ñoom. Bu loolu jàlleet ñuy sant, ndax am na bis bu ñu fi defoon bu am solo boo xam ne at mu jot ci ñaari at yi dañ koy faral di def, muy bis boo xam ni Journée consultation lañ koy def ci waa jumaa ji, ndax jumaa ji ni mu bindoo dafa rëy lool te mbooloo mu bari nekk fi, ay mag tamit ëpp ci. Mu doon mag ñoo xam ni xëy na seen temps xat na xat goo xam ni léeg-léeg jug di dem hôpital dana jafe ci ñoom ñu defi ko. Ba tax na yu baree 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 bari danañ ko soxlawoo te mën nañ ko mënal seen bopp, waaye temps bi moo leen ko dul may. Ñun ñu gis ci sunu wàllu bopp ak ci liggéey bi ñu defal Serigne Touba ne jumaa ji li fi war rek jàpp nañ ne Muxaddamatul Xidma moo ko war a def. Jàpp nañ ne tamit kuy dox ci biir jumaa ji xidma la war a yor, moo la war a yiir, loola daril moo la war a taxawu. Loolu mooy sunu gëm-gëm te mooy sunu yéene ci ñoom, te liñ ci mën wax dëgg Yàlla ñu ngi koy gaaral di ko def. Ba tax na 3 at yi ñi ngi def bis boo xam ni dañ leen di woo wut ay docteur ñu bokk bis bi, dañ koy bokk yenn ko mbooleem luy feebar ku fi indi feebar ak mbooleem luy spécialiste ci wàllum faj, danañ fexe ba am ci ñenn ñu ñëw indaale appareil yi, jënd garab yi yëpp teg. Ku ñëw danañ la seet, jox la say garab. Bu noppee, bu fekkee dafa aajee ñu topp la tamit, dañ la boole docteur boo xam ne bu jàll dañ la topp, ndax nañ leen di wutal carnet de santé yoo xam ni nañ leen koy jox. Ku ci wéradi boo demee ñu boole la ak kenn benn docteur mu continuer di la seet. Ba tax na ci loolu sax am nañ xalaat yoo xam ni commission sociale bi am na ko ñoom ngir bëgg ko defal, muy convention boo xam ni ñu ngi koy xalaat seen diggante Matlabul Fawzayni ngir taxawal ko, ndax barab bi mbooloo mi fi nekk aajo woon nañ ko, ay mag lanu te mag yu xaw a takku lañ. Ci bis boobu ci nattale rek jàpp nañ ne lu toll ci 100 nit ak lu topp consulté nañ leen ci bis boobu. Te bi ñu dikkee yemuñ ci consulté leen, mais ku aajo rajo defal nañ la ko, ku aajo scanner defal nañ la ko, ku aajo leneen defal nañ la ko. Bi ñu noppee tamit ordonnance dañ leen, garab ya fa amoon dañ leen ko jox ngir jëmi Sëñ Tuubaa. Ñee ci amuti garab tamit dañoo jël fas yéene jël ordonnance yi jëndal leen ko incha allah. Genn wàll gi jël nañ ko, defal nañ leen ko ba jox nañ ko seeni borom, gi ci des it danañ ko mottali ndax xat-xat yi moo taxoon fas yéene ko tamit boole ko ci liggéey bi. Ñooñu nga xam ne tamit ñoo ñëwoon te ñu àndoon ko ak ñoom, dañ koy tàmbalee ci ku mel ne docteur Souran Abdou Lahad Faye mi nga xam ne xalaat bi bokk na ci ñi ko njëkk a yëkkati. Wax dëgg Yàlla yoral nañ ko sant bu baax a baax a baax, ndax taxaw na ci te yëmu ci taxaw ci, waaye bis boobu day bàyyi léppam. Bañ nañ ko ren clinique am lañ ko defee, dafa jël lépp joxe ko, ubbi cabine yi bis boobu liggéeyut moom, jël ay fa ay employé am yëpp boole leen ci biir liggéey bi, joxe ay cabinet am, joxe léppam ne jox na ko Sëñ Tuubaa ci bis boobu, boole ko jënd garab bi bare bare bari dolli ci, woo ay xaritam ne leen ku nekk loo man andi ko nga def ci. Ñu am 17 médecin yoo xam ne yëpp ay spécialiste lañ ak seeni bagage. Ku mel ne docteur Souran, mention spéciale lañ ko ci defal, ndax bi ñu demee di ci waxtaanam ak Sëñ Abdou Lahad mi, dañoo wax ne moom ndimbal da cee sant, ndax da fekkoon moom mu nekkoon ab xalaatam te amutoon fu mu ko waxee ak wala doog ku mu ko gaaral, far ñu ñëw wax ko ko. Lay waral na lam wax dëgg la, noonu la ko defee. Ba mu noppee dañoo wax liñ gën lu ngeen gën a aajowoo, ñu ne ko spécialiste nangam ak nangam ak nangam, mu ne loolu dana ñëw, waaye matériel bi sax dañuy ñëwaale, te noonu la ko defee. Yëmut foofu, ba mu noppee dafa làmb ci poosam, lam jënd ci ay garab bu ñu ko doon xool dana mat valeur 300 000 wala 500 000, jënd ko yónnee ñu ko. Te garab yoo xam ne boo ci doon jënd bu fekkoon day génn foofa lim bu bari lay doon, na moo ko ci jàppee ngir jëmi Sëñ Tuubaa. Noonu la ko moroomam yëpp defee. Ñu mel ne association pharmacie yi nga xam ne docteur Moussa Mbeng moo ko jiite ak docteur Niass, wax dëgg Yàlla ñoom it sant nañ leen, ndax biñ leen ko waxee dañoo seet seen kii, ñoom it jënd nañ garab lu am solo yónnee ñu ko. Yemuñ foofu, ñoom ñooñu kenn ku nekk seen association bi mu defee dañoo defaat ku ne dafa làmbaat sa poos jëndaat ab lim andi dolli ci, ak yeneen i kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, mu mel ne Matlaboul Fawzayni ak jéemul, ñoom ñëpp it wax dëgg Yàlla jàpp nañ ci. Sant nañ, sant nañ, ndax sant mënut a weesu sant nit nag ak cant moom danga wax rek nga man, te li nekk ci sunu xol suñ ko mënoon a génn bañ xam ne bég nañ moom dañ ko def. Bu fekkoon ne am nañ loo xam ne buñ loo xam ne bu fekkoon lislaam bañu ko dañuy defal leen ko, ñu xam ne sant nañ, waaye sant daal def nañ ko. Ndax nit bu fekkee da nga nekk ci dara, ay nit fekk ca la ca loola, jàpp si la ca loola, loola yoral nga ak sant. Sant nañ leen bu baax a baax a baax ci turu daayira Muxaddamatul Xidma. Bu loolu jàllee tamit ñuy sant autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi yëpp, moo xam préfet, moo xam sous-préfet, moo xam gouverneur, moo xam police, moo xam gendarmerie, moo xam commandant, ku mën a doon, ñoom ñëpp sant nañ leen. Ndax wax dëgg Yàlla bi ñu tàmbalee ba léegi sapeur bis bu set boo dikk, bis bu ñu andee ko takkusaan seen oto dañ fi ñu andi équipe ba ñu ànd ak ñoom ba mu jeex. Police noonu lay def, gendarmerie noonu lay def, ak yeneen kuréel yi nga xam ne dañuy ci wàllu sécurité, ku ci mel ne Istixaama ak kuréel bi nga xam ne ñooy nekk jumaa ji yor sécurité jumaa ji, ñoom it jàpp nañ ci jàppee boo xam ne daal wax dëgg Yàlla kawe na sunu njort lool, te noonu rek la war a ndax ku ne xam ne jamono ji ni mu léegi ak fi mu toll, barab yu mbooloo di dajee bu matee 10 rek sécurité dana ci am solo. Taxoon na amuñ lu ñuy xalaat, amuñ lu ñuy tiit, ndax xam nañ ne li fi war nekk ñu ngi fi. Wax dëgg Yàlla saytu nañ ko, taxawu nañ ko, taxawee ni rafet na lool macha allah. Am na koo xam ne it danañ ko beral ak cant mu ñuy wax docteur Fallou Ndiaye, mu nekk hôpital principal.
Di koo xam ni moom it moom dafa bokk ci daayira Muxaddamatul Xidma, waaye di koo xam ni waxuma la yii ni, waaye màggal Tuubaa yëpp bu dikkee day féete xidma, maanaam dafa nekk membre ci biir, di ko am solo lool. Bi mu ñëw bañ na ko ren lu ne def na ko ngir ku mën a buubaale foofu indaale, da ko jéem a def ngir ànd ak ñoom ci liggéey bi. Moom it ñu ngi koy sant, di ko gërëm te di ko ñaanal liggéey boobu sunu borom defal ko ci barke Seexul Xadim. District bu Mbàkke Kajoor bi tamit seen njaatige li tur wi laa jàpput, moom it ku baax a baax la, ndax docteur Fallu, nu mu tuddati, Abdou Lahad moo ko woo, yëgal ko ko, mu ne ko dinaa ñëw ànd ak ña ma war a àndal. Bi muy ñëw ambulance la indi, ànd ak ay nitam, jël ay garab def ci, yendu fi, sumee ko, sol bulusam, ànd ak ñun ci liggéey ba mu jeex. Mu ñëw fi dogoo fi, ñu dem kër Sëñ Tuubaa ba ñu reer ba noppi, mu doog a tàggatoo ak ñun dem. Kooka tamit yoreel nañ ko cant, ndax xamuñu, dañ ko wax ne ko lu baax la ñuy def rek, jumaay Tuubaa lañ ko def, ñi koy def ñii lañ tudd rek, mu ne dana ñëw, daal def noonu. Kooku nag kon ñun war nañoo santaan Yàlla tamit nag, ndax koo xam ni boo wootee ñi la xam ak ñi la xamul ñëpp dañuy jug ñëw ngir xëy na am na lu ñu dégg ci yow, loolu ab soññ la ci ñun. Ñëw googu ñun ak soññ lañ ko def. Ñi ngi ñaanal mbooloo mépp, di ñaan daal Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom ku mu jàpp nga jàpp, ku mu fajal aajo nga sa aajo faju, Yàlla nañu fajal suñuy aajo te fajal ñëpp seeni aajo ak mbooleem ku ñu jàppale ak koo xam ne amoon nga yéene te defaloo ñu. Ndax wax naa ko barki démb ci kilifa rek, bi ñuy wax ba mu ne daa am lu ma leen bëgg a jox, dama ne ko sant nañ, ndax li ñu waroon a def dañuy jàpp aw des fi ne la ñuy séentu ni, waaye soxlaatuñ li ñuy jox ci lu jëm ci wàllu gii, te loolu mooy li wér. Kon nag ñu ngi sant bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di sant tamit mboolem dawaayir yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ndax Muxaddamatul Xidma dafa taxawee taxawaay boo xam ne ci Touba amut frontière ak kenn. Maanaam mbooleem ku yëngu te yëngu ci diine ab xaritam nga, ku fi yëngu tamit ngay yëngu ci ngir jëmmi Sëñ Touba tamit sab xarit la. Foo dem fekk leen fa, waaye boo dikkee fii ñëpp nga fi fekk. Bari na ñoo xam ne sax boo dikkee fekk leen ci biir xidma da ngay jàpp ne ci lañ bokk te yoruñu carte membre xidma. Bari na ci ñun it boo demee ci seen jotaay yooyu da ngay jàpp ne kii ci jotaay boobu la bokk te fekk bokku ci yooyu, waaye yëpp dañoo jàpp ne liggéeyal Sëñ Tuubaa noonu la war a demee. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, ñu ngi ñaanal ñëpp. Di sant tamit soxna président de la République, ndax wax dëgg Yàlla liggéey bi kenn waxu ko ko, ndax ñun nag am nañ doxin wu ñu doxe, duñ yëglu, duñ dem ci kenn, duñ laaji kenn. Wala boog ñañ ko seqal, ña nga xam ne dañoo am carte membre te bokk ci tey ay kilifa, mënuñoo ñëw, danañ dem ca ñoom, yëgal nañ leen liggéey bi ña nga ca. Bu ñu ñëwee fan la xam ne bu ñu ñëwul ñu nekkal leen ci. Moom nee nañ da ko seetaan ci télé la ko def, xaw ma da koo yëg, yónni fi, bëgg ko toon ko ko wax, waaye nag nit bu la defee lu baax it baax na nga sant ko. Yónni fi ay kilifa ñoo xam ne bi mu dikkee ba léegi ñu bari xamuñ ñooñu fu ñu jaar, dikk nañ fi, indi nañ ay xéewalam, nee na nañ ko ko ci defalal, defal nañ ko ci. Ñu ngi ko ñaanal Yàlla na ko sunu borom jàppale te defal ko xéewal bu baax a baax, te li tax mu def ko xam na ko, Yàlla na ko sunu borom dolli, waaw, moo borom këram, mu defal leen ndam, defal leen barke, te Yàlla jàpp na leen li ñuy joow yëpp naan jafe-jafe yëpp daal, jàpp nañ ne li mu def ci jumaay Tuubaa Yàlla mën naa def jafe-jafe réew mépp te jaar fa teggi ko. Ñu ngi koy ñaanal ci barke Sëñ Tuubaa ak barke barab bi. Ñi ngi santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di soññaawaat rek ci turu commission sociale bi nga xam ne moo nekk ci daayira Muxaddamatul Xidma ci jumaay Tuubaa. Ñu xam ne rek liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom, na ma ko daan waxee rek, yëf yi yàgg na, metti na, waaye jar na ko. Ndax li tax jar na ko, ki la yoral 12 weer, 11 weer yoo xam ni xëyoo gontoo, bu soxlaa ci yow benn weer, boo amee dara ci jom wala nga am dara ci luy daw ci sa deret ci ak ngor, war ngaa mën a jël weer woo jox ko ko. Kon ñun dañoo jël weeru koor moomale ko Sëñ Tuubaa, jox ko ko hadiya, fas yéene ko nekkal fii, liggéeyal ko ko ci. Ni ñu koy liggéey rek mooy ni ma waxoon léegi rek, xam-xam ak seet lépp nu mu baaxee. Lu ñu amit doonu ne li ñu yor dañ koy yemale ci daayira Muxaddamatul Xidma. Suñ génnee woon kayit yi ñu tiim, xëy na dañ naan li ñu jëfandikoo fii moo gën a néew ci li ñu yóbbu ci bitti. Li ñu yóbbu ci bitti moo ëpp li ñu bàyyi ci biir kii bi. Ndax lu ñu am danañ seet ñi ñu bokkal te ñu yëngu ci wàllu diine te xëy na gën ñu ca tumaranke, ñu sédd leen ci seen wàll. Ak képp koo xam ne am nga ci aajo, ñu yëkkati lañ ca man defal la ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, ndax ñun taxawaay boobu rek la ñu taxawee. La ca des ñu doo ko bàyyi ci jumaa ji. Kon daal loolu mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon naa ko yëkkati, ndax sant mënut a weesu sant, xol bu sedd moom am nañ ko lool. Ñi ngi ñaanal mbokk yëpp ñu teewee ko at yu bari, te sunu borom defal ñu wér, defal ñu kattan, te musal ñu ci am ndog, musal ñu seytaane, te sunu mbooloo mi tamit sunu borom musal ñu ci seytaane. Ba li tax ñu ànd nga xam ne Yàlla kese lay jëmmi Sëriñ Tuubaa muy continuer rek di nekk. Lépp loo xam ne luy nuru ak gis bopp wala loo xam ne bu ci duggee rek mën naa indi dara, Yàlla bu ñu ci am ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ndax adduna dafa xaw a doy waar, te li ñuy boole ak li ñuy seq dafa tas mbooloo yu bare bare bare. Waaye nag ñun Yàlla dimbale na, ndax li ñu boole ñun du tey, dafa am lu ñu boole woon démb, tey doog a ñëw.
Moo tax jàpp nañ ne lu baax rek lañu moo ciy am, te lañ ci bëgg it lañ ciy am. Ndax liggéey bu fekkee da nga ko bëgg a sellal te di ci wut Yàlla te def ko ngir jëmmi kenn, jàpp naa kenn du ci gis sa bopp. Ndax ñi fi nekk borom maas yu wuute am na fi, mais boo fekkoon ñu bokk jotaay bu ñuy toog di wax, da nga naan xanaa fii amul mag ak rek, ndax day mel ay moroom rek fi nekk. Loolu lu neex waaye wax sa moroom kaf ree rek moom la ñuy def. Bu liggéey jotee nag amatut yooyu, ku ne da ngay jug dem ci waar wañ la sant nga dem kii ci. Serigne Bassirou Xaadim Awa Ba ñu ngi koy moom it beral ak cant, ndax ñëw na fi léegi, xëy na andi barkeeloom ci bis bi ba noppi boole ko kàddu yoo xam ne wax dëgg Yàlla sedd na xol lool. Ndax nit bu fekkee ne ni ma ko waxee léegi rek, bu fekkee ne da ngaa nekk ci mbir mu toll ci bitti seen la xemmeem la nga nekk, dikkal boppam yëkkati la mu yor jox la, war nga koo sant. Te yow it mu doon ab soññ ci yow, ndax koo xam ni sa kilifa la, sa mag la, ba noppi yor alalam man ko def feneen fu ko neex, gis la xëy na jàpp na lim yor ni bu la ko joxee fa mu bëgg mu àgg fa dana fa àgg, loolu ak soññ lay doon. Ak mbooleem ñëpp rek, ndax ak daayira sëti Maam Maharam yi tamit ñu sant, ak tamit association yu bare bari ñëw nañ fi, ku ci mel ne ñoom soxna mu nawir bunyaan, ñoom it wax dëgg Yàlla di ay soxna, di ay ndaw, di sëti Serigne Touba nekk Ndakaaru, waaye tamit di ñu am solo, ndax ñoom dañ koy seetaan télé bi rek daal di jàpp na ñoom seen yëf la. At mu jot dañuy ñaan ñu may leen bis boo xam ne dañuy ñëw ba ak ba ànd kook ñun ñu di ko doxal. Ilhamu Latiful Xabir tamit muy ñoo xam ni moom waaye Touba Ngoy ak mbokk yi nekk Muxaddamatul Xidma bi nekk Touba Louga, di ñoo xam ne tamit ñoom dañoo far soppi seen tur, tuddi seen bopp Muxaddamatul Xidma. Nga xam ne waxtu ne bu ñëwee ñoom wàllu sécurité jumaa jeeg setal geeg ak lu ci waaju dañ koy ànd ak ñun. Bi ñu fi ñëwee ren indi nañ fi xéewal yu bare bare bari ak seen kilifa gañ fa nekkal muy sëñ Mahamadan moom sëñ Murtala. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp daal, ndax day bëgg guddi. Ñi ngi ñaan daal ci barke sëñ Touba Yàlla nañ ko teewaat nag ni déwén, te Yàlla bu kenn manqué. Yàlla na sunu borom defal ñu xéewal yu bare bari yu ñu mën a liggéeyal Sëriñ Touba, te sàmmal ñu sunu taalibe nag ba buñ ci gis suñu bopp. Defal ñu xéewal yu bare bare bari, sàmm ñu, suturaal ñu, musal ñu ci ndog yi, musal ñu ci li xew ci jamono. Nga xam ne ñun waxtu wu ñuy dox daal Yàlla nañu dox ci lu neex Sëriñ Touba, Yàlla buñ ko génn mukk nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Abdul Xaadir Ñang, kàddu yi matale na, am na solo lool. Doon tënk ak cant bokk yi nga xam ne ñoo doon jàppale daayira bi ci wàllu koor gi, muy lu aju ci association islamique yi wala association islamique yi bokk ci biir murit gi moo tax may wax, waaye rawatina opérateur économique yi ak membre yi nga xam ne ay membre lañ di ay taalibe bi nekk bitim réew ak ñi nekk ci biir réew mi. Waaye mu ñëw ci liggéey bu am solo bi nga xam ne daayira bi daf koy def ci wàllu social, ndax xam ngeen ne xidma buñ ko dee, maanaam social bu ñu ko dee wax, moom mooy xidma rek, mooy ngay dimbale nit ki ci lu koy jariñ, moo xam lu koy faj, moo xam lu koy dimbale ci lu yéwénal ab dundam, moo xam lu yéwénal ab gisam. Loolu lépp daayira bi taxaw ci, wax dëgg Yàlla, def ci jéego yu am solo, te loolu lépp li ko yombalal mooy ñi nga doon sant nii léegi nii. Kon yéen it commission sociale bi ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay bu am solo boobu ngeen taxaw, muy liggéey bu méttee métti boo xam ne wax dëgg ànd na ak ay coono. Niki noonu kon dañuy tàbbi rek ci suñu loxo càmmooñ, ñi ngi fi ak Sëriñ Abdoulaye Diop, moom nga xam ne bokk na ci coordonnateur yi doon coordonné liggéey bi, bokk tamit ci ñiy jiite daayira bi di adjoint secrétaire bi. Danañ ñëwal ci aspect liggéey bi. Xëy na Sëriñ Jili gën na ñëw ci cant gi, waaye dana ñëw ci commission yi seen façon liggéeyin ak it globalement, moo xam commission culturelle bi nga xam ne moom it genn wàllu liggéey daayira bi moo ko yor. Sëriñ Assane Mbeng mi moom moo ko doon coordonné, def ci liggéey bu am solo ak membre yi mu ko àndal, di membre yu dynamique ci liggéey bu metti moom it bu am solo. Sëriñ Ablaye Diop tamit bokkoon ci ñi doon ànd ak moom ci liggéey boobu, dana ci ñëw gën koo leeral. Kon Sëriñ Ablaye, dañ lay jox kàddu gi, su ko defee nga ànd ak bokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci Lamp Fall télévision ak ñi ñuy seetaan ci Xidma TV, ñu nekk ci jeexitalu tëj koor gi nga xam ne ñi ngi ko tàmbale woon ànd ko ak jullit yëpp. Tey jii weer wi feeñ, ñu fas yéene mottali liggéey boobu. Kon Sëriñ Ablaye, ñu jox la kàddu gi, bisimilah.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi seetaan seen télévision Lamp Fall TV ak Xidma TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sargal, di leen balu àq, di leen sant bu baax ci taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ko ànd kook ñun liggéey bi. Di sant Yàlla bu baax a baax mi nga xam ne moo ñu fekkeloo woon tàmbali bi, fekkeloo ñu waaj tëj téeb liggéey bi nga xam ne moom lañ doon def. Yàlla nañ ci dajee ngërëmul Sëriñ Tuuba.
Di jiital ci cant googu nag, ni ko Sëriñ Abdul Xaadir waxee, Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne tey moo fi toog jataayub Xaadimu Rasul, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, ak mbooleem njabootuk Cheikhul Xadim bi Xadim yëpp. Di sant bu baax a baax jëwriñam ju baax jooju, Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom Cheikh Mouhamadul Bachir, ci jàppale gi ak yëg gi mu yëg ne liggéey bi liggéeyu boppam la, ay ndawam lañ, moom lañ koy defal. Di sant Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir ak mboolem kilifa yi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi te Cheikh Abdoul Khadir ñang tudd leen léegi. Niñ ko waxee nag, kàddu cant yi ñun duñ ci dellusiwaat, ndax Sëñ Abdou Khadir li mu wax matale na, làmb na côté yëpp. Xanaa kay dañuy ñëw rek ci jëmmi daayira Muxaddamatul Xidma ci boppam, nga xam ne nag ñooy ndawi Serigne Touba yi nga xam ne yeyoo nañ nag ñu cant sant leen te bàkk leen, ndax ay ndaw lañ yoo xam ne kat ñi ngi ci seen digg doole, ñii ñi ngi dugg àddina, àddina dëgmal leen, ñu won ginnaaw lépp dëgmal liggéeyub Xaadimu Rasul bii. Kon ndaw yu mel noonu warees na leen a sant bu baax, ñaax leen. Ñi ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, li ko dalee ci bopp bi ba ci membre yi bi ci mujj bindu, ñoom ñëpp bàyyi nañ seen temps, bàyyi seen lépp jëmale ko ci liggéey bi. Xam ngeen daayira Muxaddamatul Xidma, liggéey bi nga xam ne moom la doon def ci koor gi, day liggéey boo xam ne dafa xaw a yaatu te am lu mu laaj, ba tax na naka jekk commission yi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir te ngankoon daayira bi, doxalinu daayira bi, bi koor gi ñëwee soppi wuñ ci seen wu doxin dara, xanaa dañoo gën a yokk seen pësteef, dañoo gën a yokk seen pësteef. Muy commission organisation, ñoom ñi nga xam ne ay jàmbaar lañ, fajar la ñuy ñëw tàmbali liggéey bi, bala ñu fee jógee 23 heures day jot wala 0 heure. Loolu xam ngeen ne def ko fanweeri fan, weeru lëmm nga màng ko ci benn barab, bàyyi si yitte yëpp di liggéeyal Serigne Touba, ñooñu jara sant lañ. Waaye itam sant commission culturelle, moom itam liggéey bu am solo nga xam ne taxawee na ko ci biir koor gi, ndax xam ngeen ne liggéey bi nga xam ne moom lañ doon def ci koor gi du woon ay ndogu dong, waaye àndoon naag yeneen jataay xam-xam yoo xam ne mbokki taalib bi yëpp rafetlu nañ ko te yëg nañ ko, muy jataay xam-xam yoo xam ne ay boroomi xam-xam lañ ko séqaloon. Waa commission culturelle, sëñ Abdou Lahad Bousso mi jiite ko, wàccoon fi, génnoon wàccoon fi sëriñ Assane Mbeng mais nga xam ne moo doon coordonné li aju ci liggéey bi yëpp. Ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci njàmbaar ak pësteef bi biñ ci wone ba liggéey bi fu waay mën a nekk doon ko suivre, rafetlu ko. Loolu itam am na solo lool, ndax xam ngeen ne ñoom itam seen waxtaan yi tënkoon nañ ko ci fanweeri jataay, 14 thème ak juróom-ñetti fatwa ak juróom-ñetti jataay yoo xam ne jataay yi njàngale lay doon, ñu koy wax ay duruus. Yooyu yëpp bu ci nekk boo ci déglu rek da nga naan moo ëpp solo ba ko jiitu, boo ci déglu da nga naan moo ëpp solo ba ko jiitu. Muy ay thèmes yoo xam ne jamono soxla na ko, nit ñi soxla nañ ko, ba tax na li ko daan topp ci ay nit, ay junni junni nit yoo xam ne ñoo koy topp ci jataay yi ci biir jumaa ji wala ci rajo yi wala ci site internet yi. Ñoom ñi ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay boobu. Yal na leen Sëriñ Tuubaa fayal boppam. Waaye duñ fàtte itam sant borom xam-xam yi nga xam ne ñoom lañ ko seqaloon, ndax xam ngeen ne kat saa yu koor gi jubsee, ñoom borom xam-xam yooyu, waa commission culturelle danañ leen woo ñu toog ab jataay waxtaan ci thèmes yi, nan lañ koy tànnee, thème bu ne kana koy gën a jekku, kana koy gën a mën a leeral. Loolu nag di ay pësteef yoo xam ne mënuñu koo ñàkk a tudd, mënuñ leen cee ñàkk beral cant. Ñoom ñëpp ñu ngi leen ci sant, moo xam ñi doon def thèmes yi wala ñi doon def fatwa yi wala ñi nga xam ne ñoo doon def duruus yi, comme ci mën a doon. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci turu Sëriñ Afiya mi nga xam ne mooy njiitul daayira Muxaddamatul Xidma ak turu mbooleem membre yi daayira Muxaddamatul Xidma. Waaye commission communication itam def nañ ab liggéey bu am solo, ndax xam ngeen ne xew-xew fu mu mën a xewee ak lu mu rëy rëy rëy, buñ ko tasaarewut ci tasukaayu xabaar yi, ña ca war a jot dëgg-dëgg duñ ca mën a jot. Ñoom itam def nañ ab taxawaay bu am solo ci niñ ko séqee diggante rajo, télévision, site internet, rawatina site internet bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma moo ko moom, di def ay liggéey yu am solo, boole kook nag di ko partager ak yeneen mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ko soxla te yor ay site internet. Li ñu partagé ci ay lien kenn xamul nu mu toll, li doon suivre site bi ci activité koor gi kenn xamul nu mu toll. Rajo yeeg télévision yi ñoom itam ñëpp teew si nañ. Xam naa sëñ Abdou Lahad Thierno dina ci ñëw léegi tudd leen benn par benn. Waaye commission communication bi nga xam ne ñoo ko doon saytu te sëriñ Makhtar Kane jiite ko ak sëriñ Abdou Khadir Bousso, ñoom ñi ngi leen di sant bu baax a baax ci seen liggéey ak seen taxawaay. Ñoom itam def nañ liggéey bu am solo ci koor gi. Du ñu fàtte commission bi nga xamante ni mooy commission finance. Commission finance ñoom itam Liggéey bu am solo def nañ ko ci koor gi, ndax xam ngeen ne liggéeyu bu mu mën a doon, liggéeyu Serigne Touba bu mu mën a doon, dana laaj doole, dana laaj xel, waaye itam dana laaj lamb poos. Lamb poos yooyu nag ñoom ñoo ci doon taxaw di dajale addiye yi, di ko def fa mu war a def. Mboolem commission bu mu mën a doon, loo soxla ci loo war a jënd, ñoom ñoo cay taxaw ba loola yemb nga mën caa jot. Ñoom itam ñu ngi leen di baral cant bu baax a baax, sëñ Ousmane Faye, sëñ Abdou Lahad Afia, sëñ Cheikh Abdou Bousso, ñooñu ñëpp nga xam ne ñoo siq commission ba, ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci seen taxawaay. Du ñu fàtte commission sociale. Xam ngeen ne koor bu ñu ko tuddee mu jëm ci ay ndogu, loolu moom commission sociale daanaka la ci ëpp solo moom moo ko def. Sëñ Abdoul Khadir Niang mi nga xam ne moo ko jiite, ak ñoom sëñ Abdou Lahad Bousso Muxtaar, ak sëñ Abdou Lahad Bousso Maam Assa, ak sëriñ Fadil Mbacké, ba ci sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno mi nga xam ne membre la ci biir, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay bi nga xam ne def nañ ko fi, ànd koog mbokki taalibe yi. Mbir mi fu mu war a àgg, àggale nañ ko fa. Ba ñu waree dem ci sëriñ bi, dem nañ ci sëriñ bi sàkku yeesluwaat ndigal, ndax ñun murit kat dafa am loo xam ne moom la ñu sëriñ bi yare, te mooy laa tafaalu shay'an bi gayri izni fal iznu shartun fi qabuli sha'ni. Sëriñ Tuubaa nee na ku bëgg jëf joo jëf ñu nangul la ko, boo jëf na nga ko teg ci ndigal. Looloo waral jamono bu ne daayira Muxaddamatul Xidma di dellu ci sëriñ bi di yeesluwaat ndigal loolu, mu di ko yeesalaat. Waaye kilifa gum mën a doon it gu war a yëg liggéey bi, dem nañ ba ca moom, sàkku ci moom ñaan, yeesluwaat liggéey bi, dénkaat ko itam mbooloo mi. Loola def nañ ko. Waaye itam action yi nga xamante ni def nañ ko ci biir daayira bi, muy li sëñ Abdul Xaadir doon tudd léegi, te mooy consultation gratuite boobu, loolu itam lu am solo la. Ñi ngi leen ciy sant bu baax a baax, di leen ci gërëm. Waaye du ñu fàtte itam ñi nga xam ne ay participants lañ nekkoon ci biir daayira Muxaddamatul Xidma wala biti daayira bi, kum mën a doon, ñoom itam ñi ngi leen di sant bu baax a baax. Du ñu fàtte itam waa secrétariat administratif nga xam ne mboolem yi ñu waroon a bind ci daayira bi, ñoom ñoo ko doon bind, ñoo ko doon bind. Moo xam lettre de remerciement la, muy lettre tontu yi, wala programme yi, wala këyit wu mën a doon rek, nga xam ne ñoom guddeeg bëccëg ñi ngi ci machine yi di bind, di joxe. Loolu it ñoom itam ñi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Du ñu fàtte sécurité biir daayira Muxaddamatul Xidma, police, gendarmerie, sapeur pompier, ñoom itam liggéey bi ba weer wi teroo ba négéne si ñu ngi ko ànd ak ñun. Waaye itam du ñu fàtte suñu mbokk boulangerie yi, suñu mbokk boulangerie yi tudd nañ fi commerçant yi, opérateur économique yi, ndax mboolem ñi nga xam ne ñooy ay participants ci biir liggéey bi, du ay commerçant dong wala ay opérateur économique, ay liggéeykat, travailleurs yëpp, ay menuisier, taalibe fu mu mën a doon, lu muy mën a yëngatu maga ca, ay pharmacien, ay menuisier métallique, ay mécanicien, ñoom ñëpp jël nañ seen alal dugal ci liggéey bi. Waaye boulangerie itam def nañ ci liggéey bu am solo. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm ci seen taxawaay, ndax ware nañ ne liggéey bi ñor na leen, te itam liggéey bi Serigne Touba fu mu nekk dañ ci tabbal seen loxo. Ñoom ñu ngi leen di sant bu baax. Du ñu fàtte itam sëñ Abdul Xaadir wax na ko, suñu mbokki bitim réew yi lim na leen léegi, waaye waa Brésil fokk ñu beral leen ak cant. Ñoom itam taxaw nañ ci liggéey bi ren, def nañ ci lu am solo, ndax bi yëf yi jibee dañ ne woon kat ñoom dañoo bëggoon lépp loo xam ne aju na ci suukar lu ñuy suukaree ci jumaa ji, ñoom ñu sasoo ko. Wax dëgg Yàlla def nañ ci liggéey bu am solo. Ñoom itam ñi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Di sant bu baax a baax itam niñ ko waxee presse bi, sëñ Abdul Xaadir ña ngi tudd leen, waaye faw nag ñu beral cant Lamp Fall TV, ndax nag liggéey bu am solo def na ko ci koor gi. Te it njëkk ko tàmbali tey, ba Muxaddamatul Xidma sosoo ba léegi, mu yorub rajo boobu amagul télé, la jëloon ab espace ci temps wu rajo bi jagleel ko Muxaddamatul Xidma, ne ko weer wu jot am nga fi émission, muy Almanbaul Muridi bi nga xam ne ñu bari daan nañ ko topp ci rajo ba. Waaye bi télé bi ñëwee itam dafa mel ne dafa jël télé bi rek daal leen di jébbal ne it lépp loo xamante ni Tuubaa soxla na ko moom, ñoom noppi nañ caa am soxla. Ba tax na liggéeyu koor gi ñu baree bari fu ñu mën a nekk daawuñ sax yittewoo di ñëw ci barab bi ñu koy defee, waaye fañ toog la ñuy toog, taal seen rajo, taal seen télé Lamp Fall TV, di topp waxtaan yi, di topp naafile yi, di topp mboolem événement yi xew ci jumaa ji, ci jiitul Serigne Alioune Thioune. Kon ñoom ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Waaye di beral cant itam Serigne Cheikh Aliou Mbacké, moom itam ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, mu nga xam ne mooy kilifa jant bi ak Ceeñeer FM. Moom itam liggéey bu am solo ñi ngi koy gërëm bu baax a baax, liggéey bu am solo def na ko ci. Moom itam ni nga xam ne ni la Lamp Fall doon def ci télé bi, noonu la doon def ci rajo bi. Moom itam mën naa ne rajo bi yëpp la déplacé indi ci jumaa ji di transmettre waxtaan yi. Bari na yoo xam ñoo xamante ni sax ñëwatuñ ci waxtaan yi, toog di ko déglu ci rajo ba, moo xam fu ñu mën a nekk, Ndakaaru wala Touba, ñi ngi topp waxtaan yi ni mu waree te ñëwatuñ ci jataay bi. Moom itam ñi ngi koy sant bu baax a baax, di ñaan mu daje ceeg ngërëmul maamam Cheikhul Khadim. Di sant itam Bawal Média, rajo en ligne la, mais moom itam ni nga xam ne moom la Ceeñeer doon def, Moom la doon def moom itam di transmettre en direct. Mouride TV moom itam site internet la boo xamante ni daf doon transmettre en direct. Yooyu ay site lañ yoo xam ne wax dëgg Yàlla waxtaan yi daawuñ ko bàyyi ginnaaw. Sëñ Abdou Lahad Thierno dana ñëw ci tudd yeneen médias yi ci des, waaye ñii dañ cee def liggéey boo xam ne mënee su leen a ñàkk a tudd. Kon xam naa li ñu desee ci waxtu bëriwut, damay jébalaat kàddu gi sëriñ Abdou Lahad Bousso Thierno, bu ko defee mu ñu dellusiwaat ci beneen programme boo xamante ni xëy na mooy moo des ci jotaay bi.
Jërëjëf sëriñ Abdoulaye Diop. Xam naa ne dafa mel ni émission bi dafa am solo lool sax, ba tax na kilifa yi télévision bi ñi ngi koy def direct tamit ci rajo Lamp Fall FM, nga xam ne kon mën nañ koy déglu ci rajo bi malgré ñi ngi koy seetaan ci télévision bi en direct. Loolu nag kon day firndeel li ngay wax léegi rek, ni leen jumaa ji ñore ak ni leen Serigne Touba ñore. Serigne Ablaye, du ma la bàyyi, dama lay laajaat beneen question rek boo xam ne dafay aju ci boo doon def jàngat ci koor ren gi ak bu daaw ci wàllu ay avancement ak ay taxawaay, ban jàngat nga ciy def?
Waaw, jàngat bi ma ciy njëkk a def mooy ta képp koo xam ne taalibeb Serigne Touba nga, suñ boroom xéewale la nga bokk ci njabootu Serigne Touba, suñ boroom xéewale la ngay liggéeyal Serigne Touba, war ngaa sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax sëriñ bi kat ñi koy liggéeyal moo leen di tànnal boppam, moo leen di tànnal boppam. Te itam liggéeyub Serigne Touba wér na ne amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Loolu itam lu wér la. Liggéeyu ren bi am na ay avancement yoo xamante ni kenn mënu ko natt. Mbooloo mi doon daje ci jumaa ji di déglu waxtaan yi, kenn mënta natt nañu toll. Bari na ci ñoo xamante ni ren ci jataay yi nga xam ne mooy jataay yi xam-xam yi ñu doon def ci jumaa ji, jàngate nañ fi loo xam ne jëlee nañ fi ay bind yoo xam ne mën nañ cee dund fii ak 10 at yoo xam ne dootuñu am problème ci seen diine. Ndax sëñ Abdou Lahad thème bu ne traité nañ ko ci jumaa ji, moo xam thème d'actualité la, moo xam thème mu diine la, moo xam thème mu social la, nit di nekkeek borom këram, jigéen di nekkeek borom këram ci këram, jigéen góor itam ni muy nekkeek soxnaam ci biir këram, bàyyiwuñu dara. Xuquuq yi, xoolal durus yi ñu doon def, 18 durus yooyu, aqi jirim xool ko, aqi dëkkandoo xool ko, ak yi nga xamante ni moo dox diggante nit ak kilifaam xool ko, muy doon yoo xamante ni boo ci déglu da nga naan kii man lay waxal. Kon loolu ab yokkute bu am solo la boo xam ne def na ko. Te yokk bi gën a am solo ci yokk yi mooy yokk sa savoir, maanaam yokk sa xam-xam, yokk sa xam-xam, ndax loolu mooy defar nit. Kon loolu itam bokk na ci li nga xamante ni ay jàngat la yoo xam ne def nañ ko ci. Wàllu itam, ci wàllu thème itam, boo génnee thème mu diine yi, am na ci thème yoo xam ne thème d'actualité la yoo xam ne ni ñuy doxale réew. Loolu xoolal thème mu laïcité bi, li ko seetaan ci internet bi, boo xoolee ay junni junni nit ñoo doon dugg ci site bi di ko visiter. Xoolal loolu, nan la ñuy def bonne gouvernance, nga xam ne xuquuqu réew, loolu xool ko, ay junni junni nit ñoo ko doon seetaan, te jàppuñu woon ne sax l'islam àdduna ci wala sëriñ bi wala njabootu sëriñ bi sax mas nañ cee doxub jéego. Te bi ñu ñëwee fii lañ ci am yu leer yoo xam ne jàngate nañ. Kon mën naa ne liggéeyu koor gi du aspect lekk ak naan nii dog rek, waaye day defar nit, day defar nit. Loolu ay avancement yu am solo la. Bu dee ci biir daayira bi, ci biir doxalin itam, organisation bi, ku nekk gis na ay avancement yoo xamante ni am na ci. Ndax ab liggéey saa yoo ko dee évaluer ren, nga gis ne erreur yi nga defoon daaw yu ko ëpp moo am ren rek, liggéey ba des na, liggéey ba des na ba tey mi ngi am échec. Waaye constaté nañ ne erreur yi nga xamante ni moo daan am ci liggéey bi ak ñàkk déggoo gi daan am ci liggéey bi, yooye daanaka dafa dañ ba set, lu tuutee tuuti moo ci des. Kon mooy wane ne liggéey bi mi ngi avancé bu baax a baax. Man daal sama seetlu mooy liggéey bi am na taxaddum. Yàlla nañu Yàlla defal sutura ba avancement boobu ñu bañ ko perte, te lépp ñu daje cee ngërëmu Sëriñ Tuubaa te bañ cee gis suñu bopp.
Jërëjëf Serigne Ablaye. Foofu it bëgg naa nga ñëwaat, maanaam nosu organisation Lajnatu Tanzim tamit. Seetlu naa ne wax nga ko léegi, man fan yu bëri maa ngi woon bitim réew, mais ci mission laa demoon, mission daayira Muxaddamatul Xidma. Waaye gis naa ne organisation doxalinu Lajnatu Tanzim tamit am na avancement bu baax a baax a baax par rapport ak daaw boo ci doon def jàngat.
Waaw, mooy dellu si ci li ma wax léegi, mooy ab liggéey bu fekkee da nga koo def wëlbatiku xayma ko, loolu la ñuy wax évaluation. Soo ko xaymaa da nga xam rëcc-rëcc yi nga ci am ak perspective yi nga ci am.
Léegi nag rëcc-rëcc yooyu ngay fexe ba bu déwénee nga saafara ko. Loolu la waa commission organisation def. Commission organisation, boo xoolee ren nañu xàjjale seen liggéey bi, def ko ay sous commission, ñoom ñëpp ñuy rendre ci base bi, ci commission bu mag bi. Commission bu mag bi itam di tënku ci bureau exécutif bi, bureau exécutif boobu di déglu secrétaire général, secrétaire général di toog ak président. Loolu mooy nosin wu jub. Loolu la commission organisation def. Boo xoolee bu ñu jëloon mbooloo mi rek, nga xam ne ñoom daanaka ñi ciy xëy di liggéey, boo leen doon évaluer, mat na 200 nit. Ndax tàmbalee ko ci jigéen ñi nga xam ne ñooy raxas bagage yi, nga xam ne fajar la ñuy ñëw di ko raxas, di ko toppatoo, ba ci ñi yor sécurité bi, ba ci ñi nga xam ne ñoo yor mise en place bi, ak ñi nga xamante ni ñoo yor restauration, cuisine yi, waañ yi, ñooñu ñëpp di ay sous commission, ba ci magasin bi, ba ci seen coordonnateur yi ci biir. Loolu xaaj gi ñu xaaj liggéey bi mooy tax mu woyof, ku nekk pàcc ba nga yor nga gàddu, nga mën koo doxal ni mu waree te benn erreur du am. Loolu moo sabab seen liggéey gën a fës ren, gën a jaar ci yoon, ak it ñu gën a dégg nit ñi, gën a dégg nit ñi. Ndax xam ngeen ne barab bu toll ne Jumaay Tuubaa, liggéey fi lu xaw a jafe la, ndax barab la boo xam ne mbooloo mi fi dajee bari na te ay nit ñu bokkut ñoo fiy daje. Yàlla def na nag tàggat na leen ci loolu ba nga xam ne boo leen doon xool da nga yaakaar ne ñi dañoo def ay formation psychopédagogie sax, ndax nit ku mën a doon buñ la xoolee dañ xam ban façon nit nga ak nan la ñu war a jëflanteeg yow te coow du jib. Kon liggéeyu commission d'organisation ñoom gàcce ngalaama ci côté boobu.
Sëñ Ablaye, dafa mel ne nit ñi dañ la koy laaj fu nekk, moo xam boo génnee, moo xam ci biir réew mi. Lan mooy secret daayira Muxaddamatul Xidma ci ñuy réussir ci wàllu organisation? Ndax teg gi ñu koy teg ci xam-xam la, wala xel la, wala doole la, wala lu mu doon?
Waaw, mën naa ne ci fànn yëpp, ci fànn yëpp. Ndax nag Yàlla dafa defal daayira Muxaddamatul Xidma tawféex. Loolu xam naa ne nag moom mbirum Serigne Touba la, mooy membre yi nga xamante ni ñoo siq daayira Muxaddamatul Xidma, dafa doon ñoo xam ne dañuy yëngatu ci xam-xam jamono bu nekk. Xam nga nag, laa yastawi allazina yaalamuuna wallazina laa yaalamuun. Ki nga xam ne dafa xam lu muy mën a def du yem ak mukk ku xamul. Xam-xam boobu nga xam ne moom lañ jiital nag ak discipline bi, muy yar geeg teggin yi. Ndax nag xam-xam bi lu mu bari bari te àndut ak yar ak teggin it du am solo. Fa kasratul ilmi bi gayri adabin jaalibatun ilal aza wa taabi. Loolu la ñu Sëñ Tuubaa jàngal. Xam-xam bu àndut ak teggin coono rek lay jural borom. Donc kon nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma tey koo ci gis mu def loo xam ne xëy na wuute naa ko yar, jàppal ne xëy na ku ci doog a tàbbi ku bees la wala ku def njuumte, waaye doonut recommandation daayira bi, doonut recommandation daayira bi. Daayira bi seen lépp ñi ngi ko tegoon ci daal ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana. Képp kuy woote jëme ci sa borom daal, na nga ko woote ànd ak xikma, mooy expérience woote, wal mawizatil xasana, ka ngay waxal itam na nga ko waar waarin wu rafet. Loolu mooy suñu slogan, mooy suñu slogan ci alxuraan. Ba tax na dañ naan Firawna moo yées ci nit ñi, waaye ba Yàlla yebal Muusa, wa fa da ko waxoon boo demee fa quulaa lahu xawlan layyinan, dégg nga, na ngeen ko wax wax ju nooy. Kon loolu dañ koy bàyyi xel jamono bu nekk. Di jàpp nañu itam ay defarkat lañ, ay defarkat lañ. Ab defarkat moom daa war a defaru moom ci boppam. Ndax bu fekkente ne da baytu Matlabul Fawzayni bi nga xam ne moom lañ jàpp ne mooy suñu shi'aar, wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa thabbitanhu bil haadil wa fi. Ab muslih dafa war a defaru moom balaa defar kenn, balaa defar kenn. Loolu itam ci li nga xamante ni daayira Muxaddamatul Xidma ñi ngi koy bàyyi xel jamono bu nekk mi ngi ci. Ba tax na kon daanaka li tax ñuy réussir suñu secret loolu kese la, loolu kese la, mooy li ñuy def dañ koy teg ci xam-xam, teg ko ci discipline. Ndax fii ñu nekk kat ñu mbokki taalibe bi yëpp ñoo ko bokk. Dama koy faral di wax ne ñun dañoo nekk ci barab boo xam ne lépp ñëpp du leen ni kenn te lu ne ku ne ngi ci. Murit, xolub murit boo xaar da nga ci fekk jumaay Tuubaa. Te tey buñ ko doon séddale du benn taalibe du nangu moroomam ëppale ko ca. Kon nag nekkin wañ fay nekk ñun dañ koo jàpp ne dañ fee nekk, waaye dañ fee nekkal ñeneen. Te it ku nekk am na fi sañ-sañ. Ku nekk nag boo ñëwee ak ja nga ja war suñu digganteeg yow danañ ko def. Xëy na nag duñ danañ àgg nag ci duñu seetaan nag koo xam ne moom dafa bëgg a yàq. Loolu moom bu boobaa danañ am suñu matukaay yuñ jël ba loola du am. Waaye nag ci jëmmi doxalin bi moom amuñu benn secret bu dul fexe liggéey bi teg ko ci xam-xam, teg ko ci yar ak teggin, ba fi ñu bëgg a àgg ñu àgg fa te xaddu dam.
Jërëjëf Sëriñ Ablaye, li nga wax li ma ci gën a jàpp rek mooy li nga ne ci xam-xam la tege. Dama jàpp ne luy doxal mbir lu nekk rek, bu fekkee ne ci yoonu Sëriñ Tuubaa la, boo ko sukkandikoo ci xam-xam ci ngay gën a réussir, ndax sëriñ bi moo jaar foofu. Ndax tubaab yi bi nga xamee ne waaru nañ ci moom ba di ko tuumaal jihaad, daf ne inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa, maanaam damay jihaad waaye ci xam-xam ak ragal Yàlla lay jihaad, nga xam ne ci la leen jommale. Kon dama yaakaar ne réussir gi tamit ci xam-xam am na ci solo, am na ci solo, mais teggin am na ci solo.
Discipline am na ci solo, ndax te loolu fa kasratul ilmi bi xayri adabi jalibatun ilal asa wa taxabi. Loolu kon lu daayira yépp war a roy la, maanaam buñ ci jiitalee ngir Yàlla ba noppi, ngir Yàlla kese te mooy xitma, war nañ ko teg ci njàngaleem sëriñ bi muy xam-xam ak ragal Yàlla. Dafa mel ne dese nañ daanaka lu mat 20 minutes ci émission bi, ndax kilifa yi émission bi daf leen intéressé lool ba tax ñu yóbbu ko ba 11 waxtu ba noppi synchronisé ak rajo bi, muy wala rajo Lamp Fall télévision bi ak rajo bi yëpp ñi ngi ñuy topp. Ñi ngi jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax Serigne Aliou Thioune, di jaajëfal Serigne Ibrahima Gueye mi nga xam ne mooy directeur programme bi ci yittewoo goo xam ne ñi ngi koy yittewoo daayira bi. Serigne Ablaye, dinañ dellusiwaat ci yow, waaye dañuy ñëwaat tamit ci aspect social bi, ndax xam ngeen ne fan yi di jeexital bi daayira bi dafa am ay sunu mbokk yoo xam ne dañoo bokk liggéey bi ci surtout wàllu aspect culturel bi. Nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma, dama yaakaar ne fii ñu nekk moo tax ñun dañuy seet ay jéego yu ñuy def ci loo xam ne lu ñuy wane la, nga xam ne dañuy bëgg nit ñi roy ci. Ndax mën naa loo jox exemple rek ci wàllu iftar yi moo ci gën a tuuti, waaye ci wàllu xutba wolof yi tey foo dem ci àddina bi ci kër Sëriñ Tuubaa yi da ngay gis ñu di ko def. Noonu la ñuy royee ci fànn yëpp. Ba tax na fi mu nekk nii liggéey bi daayira Muxaddamatul Xidma def, ñu bëri ñi ngi koy copier. Loolu sax tax na ñu war a gën a sukkandiku ci tànk ci njàngaleem sëriñ bi. Tax na nag ñu sawar gu nit ñi sawar ci liggéey bi ak niitu guñ ciy niitu. Dem rek sëñ Basiiru ñaan wax na ma ko ne ma tàmbali nañ fii ci jàkkay Darou Khoudoss ngir di leen roy ci lii. Kon ku ñu roy ku nekk war ngay gën a xàll yoon wi, di gën a xool méthode bi ngay jaarale sa mbir. Kon sëñ Abdou Khadir Niang mi nga xam ne tamit ci wàllu social danañ ko joxaat mu sant it ñooñu nga xam ne suñuy nattangoo lañ, nga xam ne li ñu bokk ñor rek mooy ndamul dëkk bi ak ndamul yoon wi, ak kilifa yi diine yi nga xam ne saa su daayira bi wootee ñu bàyyi seen yitte yépp ñëw, rawatina tey jii di ci jiital Sëriñ Moustapha Abdou Khadir mi nga xam ne at yii yëpp mooy ñëw di ñu tëjal liggéey bi, di ñu ko mottalil. Ñi ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal li ñu sant kilifa yëpp. Kon Sëriñ Abdou Khadir Niang, dañu lay jox nga ñëwaat ci loolu rek ci gàttal, ñu njëkkante ak waxtu wi.
Jërëjëf sëriñ bi, comme ni nga ko waxee rek, dañuy delluwaat ci kàddu yu gàtt, ndax ni ma ko waxee woon léegi ci sama biir wax rek, ku dul sant nit ñi moom doo sant sa borom. Te nit it mu fekkee ne da ngaa nekk ci mbir, nit am xemem teefu la nga nekk, fekk si la ca, wala boo ko ci woowee muy si la ca, te buy ñëw ñëw ci ñëwin wu rafet, jaadu na nga di ko jaajëfal waxtu wu ne. Jaadu na tamit bu xewlee nga wan ko yow it loola, ndax xëy na ñun de leble wuñ ko, waaye xëy na ñoom ñoo gis seenu mbaax ak seenu bëgg lu baax moo tax kuñ ci woo baat ak tontu lay doon. Te tamit ñu xam ne barab bii ñu nit li ko sëñ Abdoulaye Diop waxee léegi rek, barab la boo xam ne barabu murid yëpp la, ndax mooy xolub murid yi. Kon ku fi nekk di yëngu di jéem a nab nabi nu mu néew nu mu bari, jaadoo na léegi fi nekke nga di ko seeral say mbokki taalibe te di ko ànd ak ñoom. Moo tax boo gisee woote bi du woote ngir war leen li ñuy def, waaye woo leen ngir ñu bëgg ñu xam ne am na ñu nekk fii te la ñuy def ñoom lañ koy defal, moo tax ñu di ko def. Te bari na ñu nekk ci dëkk bi ñoo xam ne umpale woon nañ lii xew ci jumaa ji, ndax keroog bi ñu defee suñu consultation bi ba noppi rek, kenn ci koo xam ni 28 bii fi lay liggéeyee wax na ma ko, ndax nee na ma ay at moom bis bu set bu wàccee fii lay jaar dem, mais xamutoon ne biir jumaa ji lu mel nii mi ngi fi. Mu ne ma waxul ndogu li, mais waxtaan yi fi am rek moom waxtu takkusaan bu masaa jot, site bu ne dana ko ubbi ngir di xool fu mën a digloo loo xam ne dana ko dolli, wala loo xam ni dana mën a tax mu rey ci kooram ba ngoor jot, wala lu mën a jariñoo. Waaye su xamoon nii la demee moom dana doxee waneen demeen, wala dana doxe beneen doxin bu bokkut ak doxin bi mu daan doxee. Te moom day yëngu ci wàllu informatique, nga xam ne ci kooru ren gii ci la ko yëg, te Abdoulaye Faye moom moo tax mu yëg liggéey boobu. Kon ñu ñëw ni ma ko waxee léegi rek, sant daal def nañ leen ko bu baax a baax. Kuréel yi nga wax léegi nag, ndax mboolem kuréel bu nekk ci dëkk bi te yëngu te bokk ak ñun gis-gis nag laa wax, bokk ak ñun gis-gis, ndax ñun suñu gis-gis moom génn njàngaleem Serigne Touba. Lu dul Serigne Touba nag sunu yoon nekku ci. Lépp loo xam ni tamit nag mbañum Serigne Touba la nag bañuñu ci dara. Lu ne nag ñu de wax yi nag bari na, waaye fii la xidma nekk. Ay dongo la nu yoo xam ne daal Serigne Touba la ñuy liggéeyal, ci xam-xam la ñuy teg seen tànk di dox. Lépp loo xam ni lu xam-xam rëdd la teg ci tànkam, danañ ci ñeme te danañ teg sunu tànk te danañ ca dox. Loo xam ni nag xam-xam bokku ci, Sëñ Tuubaa nekku ci, sunu yoon nekku ci, bu ñu ci kenn tudd, bu ñu ci kenn ku ñu ci wet duñu ci duy sa nag, ndax ñun am nañ fulla ju toll ne moom ni ma ko waxee léegi, fi nga ñuy fekk bariwut, waaye li ñuy wooy ñu wuji tamit bariwut, ndax bari na lu ñuy seet te bari na lu ñuy segg. Te dafa bokk ñun ci suñuy sart, kii nekk ci barab bii te bokk ci Ñu lay jox sun carte bii ñu yor nii, dafa am lu ñu lay sartal. Bari na barab yoo xam ne moom boo fay dem, bu fekkee mënoo faa ñàkk dem moom, da ñuy delloo sunu carte. Ndax ku ñu gis ci jumaay Tuubaa ngay jubbanti sàppe, war a yare, war a yiire, war a jubbante, am na ci barab yoo xam ne doonul sa wàll. Même comportement bi sax danañ ko faral di wax ak gone yi ci waxtaan yi ñuy defal ajjuma, ngir ñuy soppi, moo xam col gi la, moo xam doxin wi la, moo xam waxin wi la, ndax barab bi laajul lu mel noonu. Kuréel yooyu am na ci, danañ ci cité benn benn, ndax yu bare bari lañ. Ku mel ne Asxaabul Janna, dañoo doon kuréel boo xam ni ay junni junni nit lañ. Waaye sëñ Bousso bi moo ko jiite, yàlla na ko sunu borom dolli ak wér, te mu yàgg lool nag, mu yàgg ko def. Alxames yu jot ñoom ñooy xëy si jumaa ji, comme ni ñu fiy def si ñun, di jàpp ci liggéey boobu di ko def. Bokk nañ ci kuréel bi nga xam ne xidma am nañu ak ñoom ak jàppalante, man nañ ni ñoom sax ñoom ñooy xidma, ndax bu xidma dee ajjuma ñoom ñooy alxamis. Bi ci des mooy Xidmatul Xadim, ñoom ñi nga xam ne ñoom ngay gis guddik alxamis ñu nekk ci tëli bi ak li ko war di dindi suuf seeg set setal yu mel noonu. Ak kuréelu Daaru Jotaay, muy kër Maam Jaara gi yor xale yi nga xamante ni ñooy xale yi nga xam ne ñoo ñàkk ay waajur te amuñ ñu leen taxawu. Ak Masalikul Jinaan, muy kuréelu mbusoo ñu nekk mbusoo bi gi ci Mbàkke, nga xam ne ñu ngi fay taxawee lu mel nii ñu def ci jumaa ji, dañ ko fay taxawee. Ak Sulumul Wasul, muy mbokk yi ñi dëkk Gede, nga xam ne ñoom it lu mel ni dañ ko taxawee ci jumaay Gede ji. Ak daayira Wilaya ak waa Al Azhar, nga xam ne ñoo moom man nañ ne ñii fi nekk ñu bare bare jaar nañ ci seeni loxo. Ak daayira Rawdu Rayaahin, nga xam ne bari na léegi programme yoo xam ne ñoom xidma ñoo ko ànd. Ak daayira bu ñuy wax Xuratul Ayni, muy waa kër Serigne Souhaïbou, moom it wax dëgg Yàlla di ñu am yëg-yëg ci xidma, ci ak jàppalante ak bokk ak ñoom ab liggéey. Ak Rabitatu Madarisil Quraaniya moom it, ak tamit sëti Maam Maaram yi, ak Munawwir Bunyaan ni ma ko waxee woon léegi, Matlabul Fawzayni, Hizbut Tarqiyyah bu Daaru Xudus, ndax ñëw nañ fi, ñu ngi ciy sant Serigne Mor Penda mi, ndax wax dëgg Yàlla moom it mënoo ko xàmmee xidma waxtu wu ne. Moom bañ nañ ko ñun, am na yitt yoo xam bu ñu ko amee wala lu ñu soxla sax duñ dem ñun, duñu yónnee, dañ koy woo na ko nangam lañ bëgg rek, mu dem doxi ko. Waxtu woo ko boo demee kër sëñ bi fekk, boo dikkee jumaa ji da nga ko fekk. Kon moom ci ñun la, mën nañ ko, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Ak daayira Matlabul Fawzayni bi nekk Daarul Manaan, moom it, ak waa Maa u Rahma ñu ko tudde léegi, Sëriñ Cheikh Aliou, moom waxtu wu ne xidma dañ ko war di yoreel ak cant, ndax lu xidmay def rek danaan rajo moom bu ngeen soxlaa jël leen, bu ngeen noppee delloo ma lay wax. Kon kooku mu ne su ko fay. Même ndox buñ ko soxlaa, bassin yi nekk ci biir jumaa yëpp day yónnee oto yi ñoo koy di li ci war. Même màggal Tuubaa li nga xam ne dañ koy sant xidma tamit, lu ca war moom bu nee xidma rek moom danaan moom ñooñu may ñoom, ñun ñooy ñun. Waa Alwafa ñoom it di kuréel bu nekk Daarul Muxti di yëngu ci wàllu xam-xam, ñoom it di ñu am solo ñoo xam ne wax dëgg Yàlla bàyyi nañ xel xidma lool tey ànd ak ñoom ci yëngu yi. Kon daal yooyu la ñuy tudd ci kuréel yi nga xam ne ñoo fi jëflanteeg ñoom, ak ku mel ne Hizbut Tarqiyyah bu Aatu Jaañ, ñoom wax dëgg Yàlla ñoom it bari nañ lu ñuy jëflante ci loo xam ne ñoo xidma ñoo koy ànd. Kon moom ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Ni ko sëñ bi waxee léegi rek, tey ci bis bi nga xam dañ doon def tëjtal yi, nañ ko baaxoo def rek lañ ko defee, ndax dañoo li ma wax léegi rek, woote wuñu ngir puukarewu, woote wuñu ngir wane li ñuy def, waaye dañuy woote ngir wut seede. Ndax nit it bu fekkee dafa nekk ci àll ba gis li ngay def, yëkkati alalam jox la, jaadu na boo demee ba mu yàgg nga ne ko kaay ke li may def mi ngi nii, fii laa koy def. Ndax sëñ Cheikh Mbacke kat am na lu mu waxoon, nee na woon tali bi dee leen laaj lu ñu am te di ko dugal fu ñu xam. Ndax lu am solo la, wax ju am solo, di laaj loo man, loo ki ngay laaj dee ko laaj lu mu am te man ko, boo noppee dee ko dugal fu mu xam. Kon nag jaadu na ki ngay laaj wala ki nga xam daa coobarewul jox la te laajoo ko, bu noppee dee ko wax fi nga koy dugal. Loolu rek moo waral woote bi ñu def. Ak tamit ñuy suñu kilifa, ñu nekk ci dara, doon ay ndaw di ci yëngu, ñu nekkal leen fi, jaadu na bu ñu demee ba mu yàgg ñu woo leen ne leen ñun ñii kat fii ñu nekk, ñëw leen ngeen seede ñun li ñuy def ba xam baax na wala baaxut. Ndax bu noppi nii lañ leen koy waxee, xool leen yéenay xool, bu baaxee wax leen, bu bonee baax leen, bu bonee wax leen, lu ci def rëq-rëq bu ngeen ñu ko waxee bu ëllëgee ñu soppi ko. Te loolu rek lañ fas yéene nekk. Sëriñ Moustapha Sëñ Abdou Khadir, ni ko sëñ bi waxee, ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax. At mu jot bis bi moo fiy ñëw, soññu ñu, ñaanal ñu, tëjal ñu ko. Sëriñ Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma ñëwoon na fi, Sëriñ Modou Mamoun Bousso imam, Sëriñ Moussa Mbackeem Cheikh Mourtala, Sëriñ Modou Mbackeem Sëriñ Abdou Wadoud, Sëriñ Cheikh Mbackeem Sëriñ Mahamadan, moom it wax dëgg Yàlla du ko am solo, koo xam ni moom dañ koy sant bu baax ci à part, ndax ni muy jàppee xidma ak ni mu koy jàppale. Sëriñ Modou Bara moom Abdou Khadim, moom it tubarkalla. Sëriñ Moustapha Mbackeem Sëriñ Cheikh Mahamadan ak Sëriñ Modou Mbackeem Guédé moom Sëriñ Afia ak Sëriñ Xabanam Sëriñ Mourtala, nga xam ne moom it ci membre xidma yi la bokk. Waxtaan tey ji bu fekkoon weeru feeñut, waxtu ñu war waxtaan ñu waroon def suba moo ko waroon a def, mais lii la Yàlla dogal. Serigne Cheikh Mbacke Omar ak Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Abdoul Khadir, nga xam ne moom it waxtu xidma soxlaa boo ko woowee moom it day daal di bàyyi ay yitteem daal di ñëw, moom it ñu ngi koy sant. Ak Serigne Ahmadou Rafaay moom Cheikh Amadou Fadal, nga xam ne bokk na ci ñi taxawal lii, ndax keroog bañ xalaat bi bokk na ci ñi ko yëkkati, bokk na ci njëriñ Serigne Saliou ngir amal lu mel nii. Al muassisa Al Wafa tamit, ni ma ko waxee woon léegi rek, gën a santaat leen ñoom Serigne Ahmadou Mbacke.
Ku mel ne Ahmadou moom it daayira Xidma da ko yoral ak sant lool, ndax waxtu wu ne dañ ko yëkkati yëkkati ñoo xam ni waaye du gàntu mukk lu baax. Waxtu wuñ ko waxee ne ko Xidma la soxla rek, lu mu jàpp da koy bàyyi. Keroog bi muy ñëw fii, situation yu métti la ñëwee, dëgg mujj fa dogee, te moo def waxtaan yi doon def Seexul Xadim ak Ramadan, da koo def wàññi ko dem dogee ji Daaru Muxti, ndax ay gàllankoor yi mu amoon, te nee na mënutoon a ñàkk ñëw, te tey jii ñëwaat na fi. Kon ñu ngi koy sant bu baax, tey sant mbooleem ñu àndaloon ak sëñ Abdou Lahad Jaxaat, chef de village, ak sëriñ Bassirou Mbacké Xadim Awa Ba. Comme ni ma ko waxee, autorité tamit ñu leen di santaat, ku mel ne capitaine Diouf nga xam ne moo jiite sapeur yi, nga xam ne moom même bu dul koor moom ñun ñoo bokk liggéey bi, ak ku mel ne docteur Saliou Ndaw nekk Ndamaatu, commissaire Diarra, docteur Dieng ak capitaine Guèye. Moom léegi rek la may wax ne ma moom xëy na gan la fi, waaye dafa bëgg lënkaloo Xidma ci na nee daal mi ngi ci suñu disposition, maanaam daal loo lépp loo xam ne moom numéro téléphone am la fi bàyyi. Nee na muy guddi amul 3 heures du matin, 2 heures du matin, waxtu wu ñu ko woowee daal pare na ci lu ñu ko war a kii, ndax xam ne ne fii mooy xolu murid yi, kon lu ñu war a sécuriser ci dëkk bi fii moo ci war a kii. Kon ni ñu ko waxee woon nag, sant nañ ñëpp, gërëmal ñëpp, delluwaat nag di sant di membre waa Xidma yi, ndax du ma jug ci di ko wax. Cant gi daal moom Sëñ Tuubaa rek lañ leen di booleel, te moom lañ koy seereel, ndax li fi ñu féetewoo ak ni ñu taxawee ci jumaa ji, wallaay lan si man léeg-léeg sama yaram yi day daw buñ dogee ba nag ba nga gis bañ nekk fii di raxas ak jël bagage yi ni ñu koy defee, doo bëgg lu may waaxu dugg ci teen ba rek benn yoon mu jeex, ndax liggéeyin wu sell ak pas-pas bi ñu koy defee ci xale yu ndaw yoo xam ni waxtu wi ku ci nekk am nga loo mënoon def, ñenn ñi waroon ngaa mën a nekk ci leneen, waaye yooyu yitteelu leen. Sëriñ Tuubaa rek leen yitteel, liggéeyal ko rek leen yitteel, xaaruñ ci dara, parewuñ pour séntu dara ci li ñu def lu jëmmi Sëriñ Tuubaa ji. Bu ñu liggéey, bu ñu noppee booy dem, am na ci ñoo xam ne sax doo leen gis. Bu koor gi da nga leen di gis nii, da ngay jékki-jékki dootoo gisati. Bu koor gi dikk, boo leen soxlaa gisee, bu ñu noppee dem nañ. Yàlla nañ Sëriñ Tuubaa taxaw, yàlla nañ Sëriñ Tuubaa taxaw, yàlla nañ Sëriñ Tuubaa taxaw. Jërë ngeen jëf.
Jasakallahu xayran, jërëjëf sëriñ Abdul Xaadir. Mu mel ne bokk yi nga xam ne ñoo ñu seetaan ci Lamp Fall télévision ak di ñuy déglu ci seen rajo Lamp Fall FM ak di ñu seetaan ci Xidma TV, li ñu dese ci waxtu bëriwut, waaye dañuy ñëw nag ci beneen fànn, ndax alhamdulillahi rabbil alamin, koor nañ ba weer wi jeex, tey jii weer wi feeñ, tey ñu war a fas yéene wori. Ba tey liggéey bi nga xam ne mooy aju ci wàllu organisation kori gi, sëriñ Ablaye, danañ la laaj lan moo tax daayira, lan moo ci dugal daayira Muxaddamatul Xidma, ndax ñu bëri xëy na dañuy jàpp ne koor gi rek mooy daayira Muxaddamatul Xidma, waaye danañ la jox nga résumé waale daayira Muxaddamatul Xidma ci tënk, ndax xam naa ne 10 minutes moo ñu dese wala 5 minutes, ak lan moo waral ñuy organiser tamit julli it yi.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Lahad Bousso, jërëjëf sëñ Abdul Xaadir ñaa ngi ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne leeral nga ko. Daayira Muxaddamatul Xidma, mission mooy jumaay Tuubaa ji ak li ko wër. Loolu moo mas di nekk mission daayira Muxaddamatul Xidma. Bi ñu koy sos 1994 ci ndigalul Cheikh Salih Mbacke, yàlla na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Booba li ko taxoon a jóg mooy seetlu guñ seetlu woon ci jumaa ji jëfin yoo xam ne méngoowul ak barab bi, ci ay jaxasoo ak taqin wu jumaa ji daan taq. Ku xooloon jumaay Touba lu jiitu 94 ak jumaay Touba 2016, di nga xam ne différence bu mag am na. Loolu moo taxoon a jóg daayira bi. Biñ ko sosee 1994, sëñ Saliou joxe ci ndigal lam waxoon ne di ngeen ci gis lu kawe seen njort, loola gis nañ ko ci bu baax a baax a baax. Ba tax na bi ñu demee tuuti rek, at yu néew, 97 la ñu woo dal di ñuy joxaat ndigal ne ni ñuy taxawoo ajjuma yi nañ ci boole julli iid yi. Ndax ni ma ko waxee sànq mooy ñun du ñu jëli ndigal, déedéet, duñ dem di laaji ndigal, dañuy toog bañ jox ñu ndigal, duñ defit luñ tegut ci ndigal. Moo nu wool boppam ne sant naa leen bu baax ci taxawaay bi, li ngeen di def ci jumaa ji lépp yëg naa ko, gis naa ni ngeen di taxawoo julli ajjuma yi, waaye jox naa leen ndigal ngeen boole ci julli iid yi. Booba la daayira Muxaddamatul Xidma tàmbali itam di taxawu liggéeyu julli iid yi. Kon loolu moo ko ci dugal. Doonul ne sax loolu rek mooy yëngatu daayira Muxaddamatul Xidma, ndax am na yeneen liggéey yoo xam ne dénkaat nañ ko ko. Daayira Muxaddamatul Xidma, xam ngeen ne morgue bi ak armeel yi, loolu Serigne Saliou ñoom la ko dénkoon, ba léegi ñoo yor gestion bi, ñoo koy doxal. Daayira Muxaddamatul Xidma ci liggéeyu koor gi, Sëñ Saliou moo ci joxe woon ndigal 2005 ngir ñu taxawal ko, loolu ci ay liggéeyam la bokk. Daayira Muxaddamatul Xidma, mboolem li nga xamante ni moo wër jumaa ji, sëriñ bi moo leen waxoon ne leen lépp lu di am njaay bëggatuma ko fee gis, na ngeen ci taxaw, tàmbalee leen ko ci sama kërug bopp gi la waxoon sax moom sëñ Saliou. Ñu tàpp biir këram la ko tàmbalee ba li wër penc mi yëpp, ku daan gis penc mi ni mu daan baree ay mbaar ak ay njaay ak nga xam daanaka boo ñëwee jumaa ji day xaw a mel ni marché. Loolu daayira Muxaddamatul Xidma moo ko fi jëlee. Entretien jumaa ji, daayira Muxaddamatul Xidma ni mu ci taxawee Daanaka moom la def priorité, daanaka dooleem ak li mu am lépp ci la koy def ngir jumaa ji set, ngir jumaa ji xay, ngir jumaa ji mel melokaan woo xam ne ku fi dugg da nga xam ne nekk na ci ay loxo. Loola moo xam làmp bu lakk, moo xam fu takk fu ñu war a defar, moo xam fu mu mën a doon, loolu yittee daayira Muxaddamatul Xidma la. Kon julli iid yi, boo ma laajee lu ko ci dugal, mooy ndigalul Serigne Saliou lañ ci amoon, moo dugal daayira Muxaddamatul Xidma ci julli iid yi. Loola sax tax na jox na benn man-man, benn compétence boo xam ne tax na léegi mbooleem yëngut yi nga xam ne ñooy am ci dëkk bi sax dañ ciy intégré daayira Muxaddamatul Xidma. Boo gisee comité d'organisation, daayira Muxaddamatul Xidma am na pàcc bu rëy boo xamante ni mu ngi ko ci yore di ko ci joué. Dégg nga, lépp loo xamante ni mooy accueil, hébergement, daayira Muxaddamatul Xidma moo ko yor ci comité d'organisation. Loola compétence bu ñu am ci jumaa ji moo tax ñu dénk leen loola. Ba tey mbooloo mu bari, mbooloo yu baree baree bari, lu ñuy organiser dañ bëgg daayira Muxaddamatul Xidma dugal ci loxoom. Loolu nag, ni ma ko waxee woon sànq, sëñ Abdou Khadir leeral ko, mooy barab bi ñu nekk moo tax. Fii moom ku fi nekk rek yaay fawxa ku nekk fenn, fu mu mën a doon, fu mu mën a doon, ndax yaakaar yëpp fi la nekk. Looloo waral luñ fi tàmbali ñeneen roy ko, te buñ ko royee day barkeel. Loolu am na solo. Bu ko defee nag, julli it googu nag, ba ñu ko sëriñ bi santee, lañ ci njëkk a seetlu war koo taxawee mooy fexe ba tàqale góor ñi ak jigéen ñi. Loolu daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi koy def. Gis nga, bari na ñoo xam ne dañ ñëw ci penc mi di julli si it, dañuy jàpp ne sax ay jigéen duñ julli si, ndax duñ leen gis fenn. Fekk booba def nañ ci ay effort yu mag. Membre yi nga xam ne ñooy membre daayira yi fi ne nii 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 rek, nga xam ne bii ndogu yi jeexee, waa commission d'organisation ña nga ca loola, ni ñuy defee plan yi, membre yi war a monter ci mbedd yi, nga xam ne jigéen ñi mbedd yi ñuy jaar ak góor ñi ba agsi ci penc mi sax duñ ko bokk. Loolu mooy aspect bi nga xam ne moom lañ ci gën a yitteel. Loolu ndax jullee, jigéen ñi ñu ngi jullee ci sowu jumaa ji, góor ñi ñu ngi jullee ci penku bi, waaye du ñu bokk mbedd ñu jaar sax. Doo wóoloo lu may rek nga ñëw, julli gi jeex, nga gis jigéen ñee ñibbi, góor ñee ñibbi. Loolu lu am solo la. Loolu tam ñi ngi koy bàyyiloo xel mboolem ñi nga xam ne ñuy julli si, ñu jàppalante ci ak membre daayira bi, ba képp kuñ ne fii la, nga xam ne kooka defar rek moo ko tax a jóg, ngir yëf yi baax rek, jag rek moo ko tax a jóg. Beneen bi ci topp mooy wàllu sécurité. Danañ contacter police ak gendarmerie jamono bu ne, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ndax ñoo séq liggéey bi. Ndax itam xam ngeen mbooloo mu toll noonu di julli si ci barab bu toll noonu ak i kilifa, mënta ñàkk ay mesures de sécurité yu ñu ci jël. Ba tax na waa police, gendarmerie duñ leen bàyyi ginnaaw. Danañ toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom ci plan julli gi, fi sëriñ bi jaar ba ñëw, fi kilifa yi jaar, oto yi nga xamante ni itam ay auto transport lañ, ñu bañ a parking ci penc mi ndax fi la ñuy jullee. Loolu itam bokk na ci organisation julli gi, te def nañ ko ak ñoom, te incha Allah danañ ko exécuter. Li nga xamante ni ñooy presse bi itam ci wàllu communication, xam ngeen li di télévision ak i rajo ak i site internet bari na, macha Allah, te ñoom ñëpp am nañ xemmemteefu ñëw jël si jullit Tuubaa bi ngir xam message su sëriñ bi lan la. Loolu tax na ñoom itam danañ ñëw ci jullikaay bi, waaye dañ leen mettre ci condition yoo xam ne ku ci yor caméra da nga mën a jël image yu leer yoo xam ne du am benn problème. Boo demee da nga mën a diviser julli gi intégralement, doo ci am jafe-jafe. Képp koo xam ne itam rajo la yor, dañ fexe ba nga am son yu baax a baax yoo xam ne itam da nga mën a teg julli gi nu ni mu ware, te benn jafe-jafe du am. Li ñu leen di dénk rek mooy li nga xam ne mooy recommandation yi leen daayira Muxaddamatul Xidma di jox, nañ koy respecté, déglu ko. Incha Allah bu julli gi jeexee, ñoom ñëpp dañ leen mën a jox ay image. Ñoom sax xam nañ ko, noonu lañ doon liggéey ak ñoom at yi yëpp. Ñoom itam dañ leen wutal ay barab yoo xamante ni dañ fa toog. Ñi nga xamante ni ñooy ñi nga xam ne mbokki néew ji doole yi, ndax xam ngeen bisu it bisu dimbalante la, bisu saraxe la, bisu dimbali néew ji doole la. Ñoom itam duñ leen ko xañ, waaye xanaa charte bi ñu leen di jox rek mooy ñi nga xam ne ñooy nekk ci pénc mi nañu yalwaan ci tey góor, nañ dem ci góor ñi yalwaan ci. Ñi nga xamante ni ay jigéen lañ, ñoom itam nañ dem ci jigéen ñi man fa yalwaan. Bu ko defee benn jaxasoo du am ci côté boobu. Ñuy ñaax itam mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy ànd ak kilifa yi, ñu xam ne barabu jullikaay ba, barab ba taxu koo yaatu, barab bu xat la, te kilifa yi fa war a dugg bari na. Képp koo xam ne da ngaa ànd ak kilifa, bu agsee ba war a dugg fa kilifa yi jullee, ngalawaay bàyyi ko mu dugg, yow nga dem seet foo jullee, boo noppee nga ñëw àndaat ak moom te dem. Waaye kilifa goo xam ne day ànd ak lu mat 15 nit, kilifa gu ne bu ko defee foofa dana xat, te ab taalibe fonk sa kilifa tax ngay lor kilifa jàmbur itam, loolu wala mën naa am ka ngay lor sax mooy kilifa sa kilifa gii ngay fonk, loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Kon ñi ngi sàkku bu baax a baax ci barabu jullikaay ba yar ak teggin. Képp koo xam ne ànd nga kilifa, boo ñëwee ñu nga bàyyi kilifa ga mu dugg, bu ko defee nga dem julli feneen, soo noppee su génnee nga àndaat ak moom dellu. Loolu ñu ngi koy ñaan ñëpp itam. Bu ñu noppee, bu julli gi noppee, nañ ne teg ñoom itam ba sëriñ bi joxe ay ndénkaaneem, ñu doog a tasaaroo, ñëpp ànd ak dal, ànd ak yar, ànd ak teggin, ñu julli ci jàmm. Suñu borom nangul ñu jaamu Yàlla yi, mbooleem li nga xamante ni moom la sëñ bi digle, ñu dégg ko te mën koo topp.
Mën koo jëfee. Waxtu julli wi, bi weeri feeñee rek, daayira Muxaddamatul Xidma jokkoo na ak kër sëriñ bi ba ñu joxe waxtu julli wi, 10 waxtu la ñuy julli. Kon mel na ne comme 10 heures la ñuy julli, ñu ci bari war nañoo ñëw lu jiitu julli gi. Loolu ñu ngi koy xamal kilifa yi war a julli see ci barab bi yëpp ak mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo war a julli si. Kon 9h30 na fa fekk ñëpp, nga xam ne bu sëriñ bi ñëwee rek, imaam bi mën a daal di taxawal, ñu daal di julli, noppi, déglu ndenkaani sëriñ bi, mën a tasaaroo. Kon 10 waxtu yooyu la ñuy taxawal, ci la julli gi tàmbali. Kon daal kaddu yooyu, Sëriñ Abdou Lahad, loolu moom laa bëggoon a yëkkati ci wàllu julli gi. Xanaa dellu di santaat Yàlla bu baax a baax, di santaat Sëriñ Touba bu baax a baax a baax, di santaat Sëriñ Touba bu baax a baax, ndax liggéey bi Sëriñ Touba, képp ku suñu borom xéewale nga mën caa nekk, war ngaa sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax ni ma ko waxee woon léegi, Sëriñ Touba ay liggéeykatam moo leen di tànnal boppam. Du képp ku ko bëgg a liggéeyal liggéeyal ko, déedéet. Ay liggéeykatam moo leen tànnal boppam. Képp ku Yàlla tànn nag ba nga bokk ci ñooña, war ngaa sant Yàlla bu baax a baax. Ñi ngi sant Yàlla, di sant Sëriñ Touba, di gërëm mboolem ñi nga xam ne seqal nañu ñoom liggéey bi, di leen balu àq ci rëcc-rëcc yoo xamante ni am na ci biir liggéey bi, ci turu Sëriñ Afiya Bousso ak turu secrétaire général bi muy Sëriñ Abdou Lahad Bousso Moutalib ak turu Sëriñ Abdou Lahad Bousso Muxtaar mi nga xamante ni moom itam ci secrétaire général adjoint bi moo topp ci Sëriñ Abdou Lahad. Ñoom ñëpp ñi ngi ci seen tur, ñi ngi sant mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ne dugal nañ ci seen loxo ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ak nuñ ko ci mën a dugale ak fànn guñ ko ci mën a dugale. Ñi ngi leen sant bu baax, di ñaan suñu borom nañu nangul jaamu Yàlla yi ñu jaamu ci koor gi yëpp, liggéey ñu ci def yëpp, Yàlla nañu ko nangul te làqal ñu ko fa yàq yëggut, yàggal fi suñu kilifa yi, guddal seen fan te may leen weer ci barke Cheikhul Khadim. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa kullu aamin wa antum bi xayrin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf Sëriñ Abdoulahi Diop, kaddu yi am na solo lool. Laaj yi ñu la laaj it, ni nga ko tontoo, wax dëgg Yàlla leer na. Loolu tax daayira bi taamu la ci. Sëriñ Abdou Khadir Niang, ñu ngi lay sant bu baax yow it ci ni nga yaatale ci wàllu social bi ak ni nga indee liggéey bi ak ni nga xam ne noonu nga ko faram-fàccee. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant bu baax ñu nekkoon ci jataay bi, Sëriñ Abdou Lahad Mokhtar ni nga ko waxee, Sëriñ Mor Penda, Sëriñ Assane Mbeng ak mboolem ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun ci jataay bi. Di sant it bu baax a baax a baax a baax techniciens yi nga xam ne ñoo doon ànd ak ñun, moo xam ñi yor caméra bi, rawatina Sëriñ Cheikh Diop ak Sëriñ Jili mi nga xam ne moom mooy coordinateur bi, ba ci président kii bi, surtout ñi nga xam ne ñoo nekk Dakar ci Lamp Fall Télévision. Xam ngeen ne direct lu metti la, koor gi yëpp 30 fan wala 29 fan ñuy direct waxtaan yi, di wax di direct naafila yi. Xam ngeen ne ñooñu ci dana metti lool ci rawatina ku nekk ci koor, waaye liggéeyal Sëriñ Touba jar na ko. Ci biir cant yi nga xam ne ñi ngi ko doon sant rek, xam naa ne ci wàllu Sëriñ Abdou Khadir la aju, muy ñi ngi sant it benn association islamique bi nga xam ne moom mooy al jamhiyatul islamiya li xidmati tasawuf. Nga xam ne këri diine yëpp ko bokk, te Sëriñ Maam Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba jiite ko. Wax dëgg Yàlla, fan yu bëri dafiy ñëw, démb rek mi ngi fi woon. Ñi ngi sant it, ñi ngi koy sant bu baax ci seen taxawaay, ànd gi ñu ànd ak ñoom liggéey bi, ñun liggéey bi ak ñi ñu ko àndal ñëpp. Sëriñ Maam Cheikh moom rek, Sëriñ Bassirou Khadim Awa Ba mi Sëriñ Jili doon wax léegi. Sëriñ Bassirou démb bi ñu koy woo mi ngi déggu Kébémer. Nga xam ne tey jii kon dafa xëy ñëw ngir liggéey bi ñor gu ko ñor, fekkati tëj gi ba noppi yëkkati ay teraangam ne nañ ko defal ci liggéey bi. Loolu it lu am solo la, ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal. Xam naa ne waa Lamp Fall Télévision danañ ma ko may, ndax liggéey bi ñoo ci jiitu, waaye nag seen mbokk yëpp dañ leen cee fekk si ñu ci bëri, muy wàllu organe de presse yi. Moo tax sax xam naa suñu leen di tudd danañ ñu ko may ngir yaatal gu ñu yaatal, ndax Serigne Touba moo demee noonu. Moo tax cant gi dañ ciy jiital Lamp Fall Télévision, ni ma ko waxee léegi, Serigne Aliou Thioune, Serigne Beydi, rawatina Serigne Ibrahima Gueye mi nga xam ne moom mooy directeur du programme, ak Serigne Fallou Galass Sylla mi nekk fii, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci rajo Lamp Fall Télévision, moo xam ñi nga, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu aspect culturel bi, ndax lii ñuy def daanaka ci seen i taxawaay lay doon, ci seen i coordination lay doon. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, ndax liggéey bi ñoo ko bokk. Moo tax ñu jàppe ko ni nga xam noonu la ñu ko jàppee. Noonu la ñu sant it Al Mouridiyyah TV, di sant it Mourchid TV, di télé boo xam ne waa Moustarchidine ñoo ko moom, ñëw nañ fi ñoom def ay reportage, di suñu mbokk yi waa kër Cheikh Sidi El Hadji Malick. Di sant waa TFM, Serigne Djili Niang nag la ñuy jiital ci cant gi, ndax wax dëgg Yàlla def na fi ay reportage yu am solo. Di sant waa 2STV, rawatina ñi leen fi nekkal, ñoom Pape Sayer Mbaye. Di sant waa Touba online, di site internet. Di sant waa Touba Vision, di sant waa Touba Info. Serigne Djili nee na ma nañ beral ak cant Touba Info, ndax def nañ reportage bu am solo ak documentaire bu am solo ci liggéey bi, ci lu ko gën a tisaare. Di sant it waa Sen TV, di waa groupe des médias. Di sant waa Touba TV, di télé moom it télé Serigne Touba. Di sant waa Alxadimiya TV, di si internet bu am solo. Di sant Jant bi FM bu Serigne Cheikh Aliou ak ceeñeeram.
Ñoom niñ ko waxee, dañuy partenaires yi daayira bi, comme ni ko Lamp Fall télévision doone ak rajo Lamp Fall télévision, ndax kii yëpp dañ koy direct. Ñoom it wax dëgg Yàlla, waxtaan yëpp ak lépp lu daayira bi def it dañuy ñëw ngir direct ko. Di sant it waa Touba Média, di sant it waa Leerlu.net, di sant it waa Murid TV bi nga xam ne Serigne Idrissa Diop nekk fee Grenoble moom moo ko moom, di partenaire u daayira bi. Di sant waa rajo Darou Mousty ak mboolem ñi nga xam ne tudduñu leen te yaakaar naa ñëw nañ fi di def ay reportage wala ñu def ay documentaire. Di sant it waa Benno FM bu Serigne Mortala Fall, ñoom it wax dëgg Yàlla waxtaan yëpp doon nañ ko diviser. Kon daal, bokk yi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan, lii mooy jataay bi nga xam ne doon nañ ko def ngir tëjee ko liggéey bu am solo bi nga xam ne moo doonoon liggéeyu koor Ramadan 2016 1437 hijriya, àndoon ci ak daayira Muxaddamatul Xidma ak mboolem jullit yëpp ak mboolem membre yi daayira bi ak mboolem taalibe yëpp, waaye nag ci ndigal ak ci kilifteefu ak ci léppi rek Serigne Sidil Muxtaar, ndax moom la ñuy liggéeyal. Lépp rek lu ñu def rek moom la ñu ko defal. Kon lépp luy ndam rek moo ko moom, lépp luy daraja rek moo ko moom. Ñun ay donga lañ yoo xam ne ay soldaari Xaadim Rasul lañ yoo xam ne dañoo fas yéene di ko liggéeyal ba keroog ba ñuy sàngoo suuf. Yàlla na yeex, Yàlla nañu ko Yàlla defal te may ñu kattan guñ ko mën a liggéeyale te yàgg ko liggéeyal te am man-man bi barakati Xaadim Rasul. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yàlla nañ ko teewee na gën déwén te mu ànd ak tal ak wér ak yokk bi barakati Xaadim Rasul. Kon sëriñ bi defal ñaan.